Jërë ngeen jëf mbokk yi, santaat nañu leen bu baax, gërëm leen. Loolu yi leen wolof naan lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole. Bu ngeen xoolee plateau bi, da ngeen gis kuñ naan Serigne Khadim Ngom, borom jaaro bi, borom baari ndol ndol. Kookii nag moom la ñu toogal, borom ñetti soxna yi, macha Allah, ki nga xamante ni jàmbaaram kenn weranteetu ko, di jàmbaari parti bu Pastef, di gunge Seydina Ousmane Sonko. Mu am nag bis bu rëy boo xamante ni moom la dëgmal, muy la 7 bii, maanaam ñëw na ba pare. Chiffre 7 bi, lan moo tax mu taamu la 7? Bis bi nga xamante ni moom la dëgmal, lan moo tax mu koy def? Day def ak ab bis ngir suqali dëkk ba, wala day def ab bis ngir ñaanal ay maamam, wala day def ab bis ngir am ñu mu ko jagleel? Loolu lépp, incha Allahu rabbi, fas yéene nañ see dikk waxtaan ak moom si bis bi, lu tax mu jàpp ko, kañ la bis bi, lan mooy programme bi, ak nu bis bay demee, ñaata fan lay doon, ak ku fa ñëw. Yooyu yëpp, incha Allahu rabbi, fas yéene nañ ko waxtaan ak Serigne Khadim Ngom, borom jaaro bi. Waaye nag ñu ngi si ànd ak Sohi bu Jóob, fas yéene si ànd ak moom si ay laaj yoo xamante ni yu xaw a gàtt la, incha Allahu rabbi, ndax yi mu war a leeral mu leeral ko. Bëgg nañoo ñëwit si ñi nga xamante ni ki nga xamante ni Sohi bu fële sa Touba jël na lañket lañket lelle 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 loxo lelle lelle lexu lexu wujj wa ba nga xamante ni lex ba jeex na, yaa ngi seen làmmiñ wa, ak ki nga xamante ni génn na àdduna. Yooyu yëpp, incha Allahu rabbi, fas yéene nañ see dikk laaj Serigne Khadim Ngom loolu yi noonu la ko gisee fi jamono toll. Sohi bu ñoo lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Assane, di la ñaanal Yàlla jàmm, di wax ni wax dëgg Yàlla, boo yemoon rek ci information bi dina gën a am solo, waaye gisoo fa aw làmmiñ. Wax dëgg Yàlla nag, Assane, xam nga yow Assane, yow yaag Aziz partagé bal ba tàkk na, yéen a yem ni ngeen di joxe ay xibaar. Wax dëgg Yàlla, lelli nañ leex ba nag, waaye làmmiñ wa feeñut. Làmmiñ wa feeñut.
Dana ko leeral. Aw leex ak làmmiñ ku leen mën a tàggale?
Waaw, baax na, ndax mi ngi feeñ ak du feeñ, bu ñëwee dana ko leeral. Fay nañu la bu baax a baax, nuyu Serigne Khadim Ngom.
Boo may dalalati Assane bu mu bokk ci émission.
Ah, ñu ber ko. Nuyu nañ ko bu baax, fay ko moom Serigne Khadim. Comme ni nga ko waxee, moom la ñu dalal fii, moom këram la. Ñoo tax sànq émission bi daanaka ni mu tëddee gis nga ko. Waxo te noonu lañ ko waxee woon, nee nañ ko sa kër. Saa yoo ko bëggee noo ko bëggee rek, fii moom sa kër muy Solution TV. Ñu jaajëfal ko bu baax. Wax nga ko, mu am bés boo xam ne bi mu jël jubsee woo na ñi nga xam ne ñooy kilifay Solution yi, sàkku itamit li nga xam ne mooy couvrir. It ñu nuyuwaale suñu naataango Cheikh Talib, ci yëf yi la bokk, ndax dafa mel ni ñaari média yi nga xam ne moom la tànn dafa am leneen lu muy symboliser, ndax koo xam xam kook Cheikh Talif bu yàgg. Boo introsé sëñ Xaadim 4 at ci ginnaaw, da ngay gis ni yàgg na ak Cheikh Talif. Moo tax keroog bi ñuy wax ma ne ko Cheikh Talif noo mën a def rek, moom it faaw day bokk ci yëf yi. Kon boog ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci reconnaissance bi mu am, jàpp nitam depuis 10 at mu ànd ak moom ba léegi, loolu yombul. Ñu baree bari mënuñoo téye seen nitu démb. Kon boog mi ngi noonu, la set benn jubluwaay la sénégalais am. Parrain yi nag, Assane, bari na. Marine yi bari na. Ren gis naa mu ubbi ko, am na yeneen xar kanam yu yees. Lan la sëñ Xaadim jublu ci xar kanam yu yees yi? Dugg na, gis naa ko mu dugg ci gouvernement bi, ñu bari yëgal na leen ko. Ndax bëgg na maanaam gën a exposé dëkk bale di baari ndol ndol, wane xar kanam gi, kilifa yi ñëw gis lan la jublu ci loolu. Loolu xam naa dinañ ci ñëw. Ndax defe naa ne bu ñu nee sëñ Xaadim Ngom borom jaaro bi, ñëpp xam nañ ko partout ci àdduna bi à travers internet. Dinañ ci ñëw incha Allah, loolu lépp ci bis bi, kañ la ak fan la ak naka la ak ñen ñoo koy jàng. Waaye kuy dem daal naanal tul, ndax dëkk ba ñëppay daanu.
Maa fay daanu. Waaw, am na solo loolu, nañ si dikk incha Allah rabbi. Kon sooy ba xam naa dañ koy nuyu rek Serigne Khadim Ngom, laaj ko ni ko mixe sim nang wala mixe sim naa. Xam nga dafa am ñaari kii, mixe sim naa, mixe sim nang. Naa fiyo sëñ Khadim, mixe sim nang wala mixe sim naa?
Maxey sant a paax Assane, simna xene Sohaibou Diop, a simna yit o fogole seereer fop fo ngentan ne refna commune fe Ngayokhème. Simna yit o fogole seereer fe na suivre a Serigne Khadim Ngom borom jaaro bi. Simna yit we yoontuma te ref personnel Matlaboul Fawzeyni. Xaƴiim o leŋ xaye comme kam content lool vraiment, parce que yaacaamo giñ meen, ndaa refee dara, kam yaacu dam rek.
Wallaay ndeysaan.
Ndaa refee dara. Ye garma koy xaye ka Sohaibou waraamo xaƴ o ndik fo ngoronge ke, parce que ke ta ref ten réseaux sociaux ke daal kam bug'uno ɗaxanin le.
Te leyin de so bo ley so ka leyaame lay lay bo doyal.
Ano leyanga lay bo doyal, wo ko jeg liberté saax le. Ku felonga o ley.
Soy bo leyam.
A jega saltige fa andoona yee xam inviter in mene, xana gar mene.
Bo gar me de. Ndeeros fo gar me.
Xana gar, a garanga koy xana lijjanti.
Mi kam reta Touba sax.
Mban.
Li ngeen di wax dañu doon dara laa ca xamul. Xamul lu ngeen.
Da koy lijjanti fi mu nekk si day lijjanti séeréer bi. Maa ngi lay nuyu bu baax, Cheikh Sohaibou.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu waa Solution yëpp. Di nuyu it sunu xarit, sunu soppe, sunu lépp, Sa Ndiogou.
Jërëjëf.
Ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi Suivre Solution. Muy abonné yi ak ñëpp di wax gars yi nañu wéyal di abonné ci li nga xam ne moom mooy Solution. Rawatina ci YouTube bi. Rawatina soppay Sëñ Xaadim yi. Ndax fii moom mën naa wax ne bon, mooy sama chaîne YouTube. Mën naa ko tudd sama kër la. Kon képp koo xam ne information yi ma ëppal importance ci war a jaare ci YouTube bi, Solution laa koy jaarale. Kon ñoom ñëpp ñi 2 millions d'abonnés yi ne ci TikTok bi, nañu daaw abonné ci Solution.
Macha Allah.
Nga xam ne information Sëñ Xaadim yëpp foofu lay amee.
Lay amee.
Di amaat mbégte nag bu baax jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo. Xam naa tey dama leen a xoj, ndax warul leen woon sax def plateau. Damaa dajeeg ñoom ci buntu bi ne acca dëpp leen. Waaw, tey moom dañuy il faut ñu def même bu dee benn 30 minutes. Jëmale ko ci wàllu 7 février bi. 7 février bi nag, comme ni ko Assane waxee, bis la boo xam ne bis la ci bis yi. 7 février mooy bis bi gën a màgg ci commune Ngaye Mékhé. Loolu moom Yàlla dogal.
Ah, ci commune bi noonu.
Moo fa gën a rëy.
Moo fa gën a rëy. Ndax bis la boo xam ne li muy rassemblé ci ay nit day ëpp plus de 2000 personnes.
Est-ce que Est-ce que
Doy caaxaan. Bis boo xam ne li ñu rey ci ay nag day ëpp 12.
Est-ce que
12. Li ñuy rey ci xarit day ëpp 12 wala mu jege ko. Li ñuy rey ci bëy noonu. Ginaar yi doon dina yéeg ci 200 muy 200 jëm kaw. Li muy rassemblé ci ay kilifa aussi, boo tuddee doomi Sëñ Fallu, sëñ Maam Mor Mbàkke Sam moom Mooy sama sëriñ.
mooy sa sëriñ.
Xam ne bu xëyee la fay ñëw, gis ngeen daaw accueil bi Bambey lañ ko jële ba ca kër ga, convoi bi oto yi day ëpp 30 di dem. Ñu ànd ak moom, ànd ak autorité yi, la gendarmerie et la police. Ñu indi ko. Bon, boo ko tuddee rek yóbbaale na ñëpp. Waaye mënuñ cee ñàkk a tudd ku mel ni ki ñu ko dara jàlle ci kaw, nga xam ne mooy bopp lépp. Bu ñu tuddee Sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal bu Daarul Muxti, yaakaar naa ne ñëpp a ko xam. Kooku moom kenn la ci Sénégal. Moom it bokk ci ñi nga xam ne ñu ko dara jaale bis bi.
Est-ce que
Bu yow loolu jàllee it ba léegi, ku mel ni sëñ Cheikh Thioro, di sunu xarit, di sunu soppe, moom it ci mbir mi la bokk. Bu ñu jàllee ci mel ni kilifa diine yi, ñëw ci kilifa yi nga xam ne kilifa aada la. Bu ñu tuddee le premier ministre, sunu xarit Seydina Ousmane Sonko, tudd le président de l'Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye, ak ki nga xam ne mooy Waly Diouf Bodian, le DG du port autonome de Dakar. Tudd Abbas Fall, maire de Dakar. Man ak Cheikh Bara.
Cheikh Bara Ndiaye.
Sama xarit.
Ndeysaan.
Waaw, ci la bokk.
Waaw, gis naa la ci.
Waaw, moom it macha Allah, sëñ Abdoulaye Diop Xaas. Loolu it exemple la bu may wone ci ñi nga xam ne ñu ngi.
Waaw, loolu lu rafet la, lu rafet.
Ndax boo xoolee ko mel ni Cheikh Bara, sëñ Xaadim, Abdoulaye Diop Xaas, mënatuloo leen a génne ci kuru Sénégal.
Boo leen tuddee rek tudd.
Donc bu ma leen tuddee ay bis ñu ñëw suma dëkk, ak ñemelante gi, dem lekk fa, naan fa, nangam nangam. Bon exemple la. Ñii ne ci kaw ñooy won ñii ñëw ci gannaaw nan la ñu war a dundee. Ndax mbirum sëriñ dafa xaw a nekk loo xam ne il faut ñu ci wone bon exemple. Mooy lan? Yàqante gi ci sunu biir, jëflante ju bon ji ak yéenelante ju bon ji dina tax sab noon bu la bëggee fexeel ci sa moroom la koy jaare. Te loolu war da mën a am. Dañoo war a mën a lëkkaloo doon benn buum ba nga xam ne ku bëgg a doo dugg ci biir mbirum sëriñ dana ko xalaataat bu baax a baax.
Waaw, loolu parce que man li ma seetlu, nga baal ma foofu, bu njëkk li ñu gisoon ci génération yi bees, yow sax ci génération bi nga.
Waaw.
Mais da ngay indi benn méthode boo xam ne dafa mel ni sëriñ si waruñoo nekk ay noon.
Waaw waaw.
Waruñoo nekk ay rival, ndax daanaa fi gis fan yii passé ci année yi ay sëriñ soo xam dañuy toog di gaara walanteeg di yàqante.
Waaw.
Ñenn ñi soo waxtaanee ñeen ñun la ñoo ci jublu pour communication bi jóg, pour nit ñi bàyyi leen xel.
Waaw.
Mais yow da ngay indi benn système beneen boo xam ne kon wane nga ni nit ñi mën nañoo jàmmoo.
Waaw.
Bokk li ñuy liggéey, yeneen te jàmm seeni mbir teewul day dox.
Waaw.
Waaw.
Xam nga barkeel mi ngi tàmbale ci li yonent bi bëggoon. Mooy lépp loo bëgg mu barkeel na ko jàmm suuxat.
Ak jamaatu rahma.
Jeex na. Bu ko jàmm suuxatee rek, diggante ba day barkeel. Diggante nag bu barkeel rek jur njëriñ. Waaye bu fekkee ne diggante dafa lëkkaloo ci yàqante, boobu diggee barke mënu faa nekk. Mais boo xoolee suma diggante ak Cheikh Bara, wala suma diggante ku mel ni Ablaye Diop Xaas, Bousso Seck, la même chose.
Man am na ko si bokk si magi démb yi daa àggaleel.
Jeex na ñooñu.
Nga bëgg ko indiwaat si gone yi.
Jeex na ñooñu. Boo xoolee relation bu mel noonu, mooy relation bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi bëgg, moom la Cheikhul Khadim bëgg. Moo ñu fexe ba xamante ci jàmm. Loolu bokk na ci li tax ma leen di, ndax yow yaakaar naa ne vidéo yi dugal barki dem gis nga ko. Wax naa leen ne leen parrain bi lu mu bari bari bari, nañu xam ne parrain bi defuñu ko ngir alal. Ndax bis bi bu ñëpp taxawoon def nii, dana jekk. Ndax bis boo xam ne personnel u Sëñ Xaadim kese, barke Cheikhul Xaadim jëndal na ma, nañ ma 10 nag.
Dëgg la.
Sama personnel képp 10 nag lañ ma jëndal, te bokkut ak man li ma yor ci sama poche, 5 millions yi ma teg.
War ko
dolliwaat ko ay nag ak i xar ak i bëy ak i Waaw.
Non, bis bi moom mën nga ko. Kay man dama man bi ma gisee parrain dama ne xam naa Sëñ Xaadim daa gën a bëgg a valeur jaay dëkk bi.
Waa Rafa complexe. Ñu ngi may dégg, boo leen laajee bâche bi ma waxee moo ne ma sax Li nga ma deseel noonu téyel ma ko ba ma ñëw, waaye lépp laa ko doon fay.
Est-ce que
Pour wane ne bis bi moom avant ma ci yegg, maanaam lépp bor bëgguma maanaam mu fekk ma ci wala may xaar pare ci dara.
Maanaam lépp yemb na daal.
Lépp yemb na.
Macha Allah.
Kon la ma gën a amal importance mooy maanaam jaay dëkk bi. Autorités yi mënuñ cee ñàkk parce que il faut ñu dugg si baar yi, xool baar yi, xam Jaar ci yoon wi, gis la fay xew.
jaar ci yoon wi.
Ndax combat boobu ba léegi teggeegu ma sama tànk. Malgré maa ngi ci biir gouvernement bi, mënuma cee génne sama bopp. Su ma leen xasee xas sama bopp, ma leen tàggeet ak sama bopp. Ndax maa toogoon ne li fi nekk neexuma, baaxul. Naa ko fi jële. Lii moo ma neex, lii moo baax, indi ko fi. Kon loolu mënoo ko fi indi ba pare wëlbati ko di ko xas. Waaye nag waxtu wu ci nekk di fàttali sa bopp dafa baax.
Effectivement.
Malgré ay pas ñu ngi ciy am, waaye dafay am loo xam ne sagu sëñ Xaadim lay doon. Mooy ñu jëm tey ci élection lu mel ni local wala présidentielle, ñu xam ne sëñ Xaadim mu ngi ci biir Pastef wala liggéey na ci liggéey bu am solo, lan la ko Pastef apporter biir Baari? Ñu ne ah, sëñ Xaadim kat bu du ko nag moom yoon wi mën naa yéex. Waaye ba mu ci duggee la yoon wi taxaw. Sëñ Xaadim kat moo fi njëkk a indi président assemblée nationale, moo fi indi ku mel ni le directeur port, moo fi indi ministre Amadou Ba, ndax moom moo yore culture. Kon journée yu mel nii mënu cee ñàkk. Moo fi njëkk a indi les députés ku mel ni Cheikh Thioro. Moo ko fi indi, ñoom honorable Badara Diouf. Ñooñu loolu day valoriser dëkk bi, day valoriser sëñ Xaadim, dina tax aussi sëñ Xaadim waa Baari gën ko bàyyee xel.
Dëgg la.
Xam ne kat ab liggéey moo gaawul. Nguur moo dul loo xam ne day xëy rek sotti. Waaye lu ñuy waajal la.
Dëgg la.
Loolu bu fekkee ne tey par exemple ñooñu tey suñu borom dogal na ñu ñëw ànd ak ñun bis bi, dinañ xam ne kat kon état bi mu ngi bàyyee Baari xel. Donte kon defaguñu fa la ñu fa war a def sax, waaye mu ngi ñëw. Ndax comme am na koo xam ne jaral nañ ko ñu déplacé wu, mën naa gën a yombalaat liggéey bi bu baax a baax. Loolu bokk na ci li tax mu ubbi ko. Bu dee ci wàllu diine ji it, xëy na jamono dafa changé. Mooy mbirum sëriñ.
Waaw.
Actuellement dafa yàqu ndax lu sotti am borom. Te it lu sotti am fraude.
Am fraude, waaw.
Te fraude bi bari na ci biir affaire sëriñ. Jamono ji kenn ku nekk di fëgg sa dënn naan maa moom. Waaye yaakaar naa ne loo gis muy dox ay at di gën a dem, di gën a law. Ay kilifa yoo xam ne ñu ngi leen di séentu ci diine, di leen séentu ci ak njub, di jaxasoog loola rek, loola lu barkeel la, suñu borom teg loxo la. Am na ñoo xam ne mënuñoo déplacer tey jii, man mii sama jëm rek li may xeebu xeebu ci réew mi, mënuñu maa déplacer.
Wax nga dëgg de.
Parce que la ñu nekk, Yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko. Même bu ñu ko bëggoon du sotti. Kon la déplacé kilifa ku toll ni sëñ Maam Mor Mbacke sëñ Wàddu, déplacé waa ahlul paaleen, ñuy ñëw, ñu sëñ Bada Assane Fall, sëñ Daam Ndigal, borom Ndigal, sëñ Ndigal Kàlla ak ñooñu ñuy ñëw ca dëkk ba di déplacé waxtu ñu Mbàkke gi Fall gi di dugg Baari di seet sëñ Xaadim di ñibbi. Bu sëñ Xaadim yoroon ay caaxaan 2020 ba 2026, yaakaar naa ne loolu dootul am. Kon suñu borom du ko seetaan. Bokk na ci aussi di valoriser liggéey bi, valoriser dëkk bi, aussi di am yeneen njàngale yu muy wone ci ñi nekk ci wàllu ñaan, ngir ñu mën a defaraat seen toogaay, gën a mën a xam fi ñu jëm.
Macha Allah.
Kon le 7 bis la boo xam ne bisu fàttaliku la, waaye bisu valoriser la, waaye bisu ñaan la. Waaye la ngànk bis ba di ndey ya nag mooy cantuk sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa la, journée sëñ Tuubaa la.
Ndax ni mu ma def, mënoon maa bàyyi may sàmm di taxan comme ni ko Baasan waxe, wala may fori ndéef, wala may fori ndéef ci àll bi, dégg nga.
fori
Ndax dégg naa keroog mu ne mu naan pël bu Sonko da nga yaakaar du ma ñëw, yow li tas sama ngoro maak pël wala li ko bëgg a yàq ci nga bokk.
Ah, sëñ Xaadim, wax nga dëgg de.
Parce que fii la toog publiquement àdduna yëpp di ko si mu ne pël.
mooy bam naan Bam naan buy dem di fori ndéef.
Jeex na tàkk, boo demee di nga fori ndéef ak dalay taxan loog ay lobb. Man xaw ma Baasan bu xamee wax jooju sax ba di ko teg ko ci taabal ji. Ngoon jot pël woo ma naan maa kon nag maa bëgg a forloo fi ndéef ak Baasan.
Pourtant wax nga dëgg de, sëñ bi.
Ma xool Baasan, xam na ma ko war a def, mais yow laa ci rusoon, waaye ba émission bi jeex. Kon yooyu.
Kon daal bisu sant, bisu sëñ Tuubaa la.
Bisu sant sëñ Tuubaa la.
Ngir lim la def.
Waaw, ngir ni mu ma def. Mooy ni mu ma def mooy dafa maa génnee ci ak réer ak ñàkk ak coono indi ma fi. Ndax dafa ne lam yan uni dararu naari dunya waxta zanil baaxi bi xayri sunya. Loolu dafa doy sëkk.
Est-ce que
Moo demee ci xaatimatu munaajaat, dafa ne wala maka maa lam takun ta'lamu wa sallalil aqu min al haqqil mubin li xaadama bana wa ma laysa yamin allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana li bi karami talqi lam yan usaati jalibu niiraan aw jalibu aarin wal xusraan. Dégg nga, lam yan dararu naari dunya waxta zanil baaxi bi xayri sunya. Man ñaari bayt yi damaa yaakaar ne ba ko Sëñ Tuubaa di bind, du ma ne maa tax, waaye bokk la ëmb wax ja ca laa bokk.
Waaw.
Mooy ki jaxasoo ak man ba sopp ma ba ma sopplu ko, kooku maa koy muccal ci sawaraay àdduna ak àllaaxira, musal ko it ci dang-dangu àdduna ak àllaaxira, musal ko ci pertemaay àdduna ak àllaaxira, musal ko ci gàccee àdduna ak àllaaxira. Ba Sëñ Tuubaa di wax loolu, damaa jàpp ne man maa taxoon, ndax bayit yooyu li mu ëmb yépp a ngi ci man.
Génnee na ma ci dang-dangi àdduna ak alaxira. Génnee na ma ci sawara yu àdduna ak alaxira, nekkatuma ci naaj wi. Génne na ma ci pertement, ndax li ma nekk moom pertuma ci. Ci sama dund jàpp naa ne moom incha Allah, bu neexee suñu borom, sëñ Xaadim a torox bay jàlwaan fii, mënati naa ñàkk. Fekk sëñ Tuubaa ngi existé. Beneen bi ci topp mooy saa yu ñu ne xooleen ko ba xam ni muy def. Ñaata yoon ay nit daw di song sëñ Xaadim di xool lu tax mu nërmeel, mais suñu borom daf koy jël relancé waat ko.
gën a
Loola mooy doon ay pneu sëñ Xaadim muy gën di dox di dem. Kon loolu da ngay xam ne jëmmi sëñ Tuubaa ji la. Kooku nag loo ko defal doyut. Son yi bu ki la génnee ci naaju tàng, indi la ci kër gu sedd guy, tabaxal la ba mu jekk, montel la ay clim muy sedd, di la jox dépense du añ si, nga toog sa kër di tedd. Mbaa xam nga ne li ma nit ñi di defal guddi yi toll nii ci loo xam ne du ci cadre ñaan, moo ëpp li may fay ci ñaan. Waaw.
Li ñu lay defal bu dul ñaan mooy ëpp li ñu lay fay.
Ñaan moo ëpp. Nga xam ne maanaam bu ma toogee, maanaam sama kër mën naa toog weer woo xam ne recevoir ni déglu ko mu wax ba pare, ma xool lan ak lan lañ koy jox, ne ko demal ci maam Thierno wala nangam mu def lii, moo ëpp li may toog sax léegi di tibb wala may def nangam. Nga xam ne kon maanaam teraanga ji mi ngi yokk ba nga xam ne liggéey bee ngi wàññeeku, teraanga ji du yokk.
Ji du yokk.
Maanaam coono ya ma daan Daan dugg ci àll bi di utti garab ak gor ak dëbb ak nangam, yooyu yëpp kenn gisatu Sëñ Xaadim di ko def.
maanaam coono yi wàññeeku na.
Boo demee sama vidéo yu njëkk yi ak yu mujj yi, da ngay xam ne changement mu ngi am. Te tey la Sëñ Xaadim ay mbiram gën a dox, tey laa ëpp mbooloo. La ca gën a neex, day seppi aussi ñi nga xam ne dañuy yàq liggéey. Fa am genre ñoo xam ne sénégalais ci sa biir liggéey boo amul fula dañ koy yàq.
Ci liggéey.
Waaw, mooy bu ñu ñëwee sa kër, li ñu lay wax ak bu ñu génnee li ñuy wax ci mbedd mi du benn.
Waaw, bu ñëwee ci lu rafet rek lañ lay wax.
Da ngay gis koo xam ne bu amee problème ñëw ci yow, yor benn 20 000 wala 15 000 francs wala 30 000, ñëw ne la damaa bëgg nga dimbali ma, attan naa jooy ci sa kanam xàccat mbaa mu sukk ci suuf. Nga yëkkati la nga yëkkati jox ko, mu bàyyi fa 15 000 yi ci loo xam ne tey mu ngi la war na jox 100 000, waaye jooy ya ak toroxlu ga ak la muy def te nga xam ne doo Yàlla, doo kenn, waaye da koo am yaakaar ci yow, di nga rus mu génn lu koy neen. Nga yëkkati loo xam ne daa war na jar 100 000 wala 150 000 jox ko ko mu dem. Nga ne ko bu bés sàngam jotee na nga dellusiwaat. Bés bu jotee bu amul 15 000 wala 20 000 yu mu indiwaat du ñëw. Léegi bu loola dañul mbaa mu wàññeeku, day taxaw publiquement ne def maa arnaqué wala dama koo defoon fekk ko fa jox ko sama xaalis, du ne dama koo jox du wax la mu fa def.
liggéey ba Waaw.
Du wax na mu def it ba ngeen jëflante.
Waaw.
Du wax ne joxoon nga ko rendez-vous ñëwaatul, waaye fa lay toog nag yàq sa der, yónnee keneen ne ko def maa lekk, def maa lekk li, def maa lekk na.
Waaw, loolu am na.
Mais ñooñu nag la ma Yàlla dimbali ba Sëñ Tuubaa def ma leen seppil ba ñu set.
Ndeysaan.
Ba tegal ma leen ne leen ba pare, boole ma ak ñu am valeur.
Parce que loolu de moo
Moo tax lii yàqante gii doo gis ma bokk ci.
Wallaay ndeysaan.
Samay commentaire, je pense que sëñ Xaadim mooy le seul marabout fi am 2 millions d'abonnés ci TikTok.
Waaw si.
Facebook, y a plus de 45 ou 46 000 abonnés. Facebook sëñ Xaadim moo ko Facebook.
Macha Allah. Yaa ngi Macha Allah.
Soo xoolee sama Facebook, y a 46 xaw ma 47 000 personnes yuy suivre sëñ Xaadim ci Facebook bi. Nga dem Instagram, la même chose. Loolu menum sëñ Xaadim moo ko am ci internet bi, tëjut ay commentaire am. Néew ma doo fa gis ku wax la ko sudul noonu. Waaye koo xam ne ku bañ Ousmane Sonko lay doon.
Déedéet, macha Allah.
Comme damaa ne ci liggéey bi tax It faw ñu am ñu ñuy sànni xeer, xam nga ci dara.
koy xeex daal. Macha Allah.
Yenn saa yi nga encaissé lu tàng.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Mi ngi noonu, kon loolu mënu ci woon a ñàkk leeral. Léegi ci biir programme bi nag dama gis yaa ngi wax ay kilifa yu sant Mbàkke ak Faal yooyu recevoir. Fan yii passé gis naa fa sëñ Xaadim Kebe.
Waaw.
Ba sa waa kër yëpp di daanoo ko yuuxoo, yow sax yaa njëkk a daanu. Yaa jiite yëf yi. Loolu maanaam sëñ ndax jàng yi dafa am ñu koy fanaane wala sëñ Xaadim dafa tëggaat lu yees, exemple ay jàngkat yu mag di ko fanaane, wala mbir yi nan la demee?
Waaw, xam nga
ak lu sabab sa xamante ak sa relation ak sëñ Xaadim Kebe.
Waaw, xam nga man damaa reconnaissant. Mooy samay nit démb ñooy samay nit tey.
Waaw.
Bis bi ba ma koy def dama daan yalwaan di ko def.
Bii nii?
Waaw.
Ah, nekkul ne sëñ Xaadim daa xew di ko def.
Déedéet, dama daan yalwaan. Ñi ma xam démb ak barki démb xam nañ ne Mbuur yalwaan naa fa def bis bii, Fass Mbaaw yalwaan naa fa def ko. Ba mu yàgg may ambulant di dajale di ko defal kees, bu at mi jotee ma def ko. Suñ borom dimbali ma ba ma mel nii ma def di ko def. Ña ko daan jàng jamono yooyu nga xam ne mu jàngee ba pare amuma lu ma leen jox, ñooñu laa Waaw, ñu mel ni Déedéet.
Ñoo koy jàng ba tey? Kon ku ñëw da nga cee wàll si rek. Est-ce que
Soxna Khady Ndiaye, Mor Kayri Ndiaye Mbour, dégg nga, ñu mel ni Ahmadou Ndiaye Akassa, Mamour Sougou, ñooñu samay nit yi démb lañu ba tey ñoo fay fréquenté, ñoom ñoo koy jàng. Xaadim nag dafa doon koo xam ne Sëñ Tuubaa ñu boole, dama koo jàng muy jëmm ju sell, Xaadim Kebe, koo xam ne xasida da koo nangul, kilifa yu bari nangul ko. Dama gis ci moom ak njub, moom it mu jàng lool ci man ak sama bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg Sëñ Tuubaa, sëriñ bi boole ñu ma ak moom.
Macha Allah.
Noonu it lay amee ji bis ba incha Allah, Xaadim Kebe, sëñ Xaadim Guèye. Gànn Waaw, dina ñëw, sëñ Gànn Mesre, dégg nga, soxna Xadi Njaay Ngaay, Sëñ Xabaan Gueye, ñoom Mor Kari Ndiaye Mbour, dégg nga, Mame Mor Sougou, ñoom ñëpp.
Xaadim Guèye dina ñëw. Gànna baa dana fa waxtaan rek.
Ak Moussa Gningue.
Ma ni Gànna baa dina waxtaan.
Gànna dina waxtaan. Incha Allah dana fa waxtaan.
Xam nga lu mu bokk ak waa ji?
Gànna. Gànna di bokkee Baye Assane.
Assane mi ndijaayu Gànna la, ñoo bokk seen lépp. Xamoo ko woon kon?
Déedéet.
Gànna ak Assane mii. Benn ñoo bokk lépp. Assane nag da ko dul waxee rek, Gànna lépp am na de. Waaye nag ma dee la de, day bi ndaje Mbàkke Kajoor daaw, nee na ma sama ndijaay gi réew gi mu réew.
Moom kay foo jaar mu encaissé. Moom koo cuq rek Assane am na ak moom dossier bu bees. Xam naa Assane moom bu ñu la tegaloon dossier yëpp benn bu ñu war la ci àtte, chaque 3 mois ñu àtte la. Barke ba te bu ñu la àtte ay lii de, ay kilifa lañ lay xel di àtte. Assane ba toogati ci plateau bi day ñu xalaat ñun. Ñu lay déglu.
Nee na ma waa man Assane mi lu ko neex wax ci réew mi sooy bu nee na ma lii nu mu demee.
Man damaa yaakaar ne dañ ko bindal ak kayit woo xam ne dañ ko koo jox nga xam ne lu ko neex la. Assane yenn saa yi mu ne ci plateau, man Assane est-ce que dina génn plateau bi mbaa dig duñ ko fekk génn. Ma jëkk ci suba sa gis Assane muy defaat émission.
Yenn saa yi ñuy wax ñu ne ah Assane mu ni maa ko wax.
Yow da ngay wax kay, yow kay yaa ngi koy artu waxtu da ngay ne ah.
Mu ni maa ko wax.
Mu ne maa ko wax. Gën a confirmer li muy
Waaw, léegi am na solo, xam naa yéen si waxtaan li ma waxaat.
Waaw.
Man nag dañ maa wax sa baali ndol ndol.
Waaw.
Ki ma woo nag nee na ma sëñ Xaadim de xanaa bu fekkoon ne na def jëf ju baax di ko réccu, di ko réccu, mën naa am ambulance ba mu joxe woon la. Ma ne ko lan moo tax loolu? Mu ne ma ambulance bi da koo jënd yéene, dem këram si yéene, am ñum dëkkandoon loon si yéene, am si yéene juree si yéene, waaye di ko yóbbu sa dëkk ba, sa mairie ba.
Waaw.
Accueillir ba des na. Taxawaay ba des na, te ba mu leen ko joxee daal mel na ne rek daal luñ kii am na nu muy demee sax pneu ya peer ak yooyu ñu fekk ko sànni ko fee ngir bañ koo jël. Yaakaar ne buñ ko dee def yow la ñuy sagal, mais sagaluñ dëkk ba, sagaluñ seen bopp. Mu ne ma bu fekkoon ne am na lu muy réccu si lu baax, xañ na loolu lay doon. Mu ne dafa jàppoon ne yow buñ ko jëndee da nga koy gaare sa kër, def si essence wala nga gaare ko sa kër, ku ñëw nga ne ko ah mi ngi noonu de, bu fekkee Bambey, Njaaréem, Dakar, foo si mën di dem yaa si def sa essence, jëlal nga dem. Maam ñun ñëpp ko bokk, waaye ku ko soxla yaa si def gisaa. Foofu la yaakaaroon fa nga koy gaare, mais nga déjjati ko dem yóbbu ko sa mairie ba. Loolu est-ce que kon waroon nga koo def?
Waaw, xam nga Assane, nit ñi moom booy def te Yàlla rek tax, bu leen bàyyee xel.
Dëgg la.
Man Yàlla bu ma yëg am ñaar ci sama dund. Bi ci njëkk mooy Yàlla bu ma yëg succès ci sama dund, muy benn. Ñaareel ba mooy Yàlla bu ma xàmmee sama noon, parce que xàmmee sab noon daf lay sonal wala mu lay pousser ci jëf joo xam ne bu yàggee nga mel ni moom. Bu ma gisee ne keroog bi ñu yóbbu ambulance bi, malgré dëkk bi ni ñu war na génnee ñoom ñëpp génnee wuñ ñi ci loo xam ne une dizaine de millions nga ci def. Lu ko ëpp indi ko ci dëkk bi, te ba nga koy indi pour waa dëkk bi yëpp la. Ku feebaroon doo dem tool.
Waaw.
Ku doon wasin doo dem tool. Ku daan woon tension doo dem tool.
Dëgg la.
Ku sa doom feebaroon doo dem tool. Te nii may wax yow, ambulance baa ngi leen di ji, mu ngi jël di évacuer di yóbbu.
Est-ce que
Di dem di ñëw.
Leen yóbbu.
Waaw, ambulance baa ngi nii, mu ngi dem di leen yóbbu, di dem di ñëw, te du doon benn bi kase. Te lii bi ma koy def, dama ko def ngir xam ne Yàlla mi ma bind seppi ma ci seen biir def ma nii mu ma def. Mënoon na maa def ma yem ak ñëpp, waaye defu ko. Naa si muxtalifoon damaa nekk ci biir. Kon la ma war a def mooy bu ma xool ku ma bañ ak ku ma bëgg, naa ko def te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Te bu démb doon teyaat, danaa defaat lu raw lii, te am na leneen lu may waajalaat te dëkk ba ca commune ba.
Yóbbu ko sa mairie ba.
Lii ndax ambulance yi bëgguma mu doon benn ci dëkk.
Waaw, waa mairie bi, est-ce que bu ñu dalaloon autorité yi da nga dégg ñu ne leen lii kat kii ñu ko jox wala nangam, est-ce que dinañ ko wax?
Waaw, xam nga lu ne fàng moom mënatoo koo nëbb. Àdduna monde entier yëpp xam nañu Sëñ Xaadim yóbbu Déedéet, mënu ko ne.
oto kenn mënu ko nëbb.
Boo laajoon Diomaye tey président de la République, mu la Sëñ Xaadim jënd na ambulance, nga laaj premier ministre mu wax ko.
Yëg ñoom ñëpp yëg nañ
ñëpp àdduna gépp ko yëg.
Kon bu ñu ko najee dina génn.
Man dafa bokk ci li tax ñu naan lu muy def da koy wone. Mooy man dama bëgg li ñuy wax aynul yaqin.
Waaw.
Dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax ma bëgg aynul yaqin? Dëgg gu bët yëpp di teg bët. Damaa bëgg ñi ko man te defuñu ko di roy ci man.
Di ko def mu nekk exemple.
Loolu laa ciy jublu. Mais bu fekkoon ne maanaam wanewu rek laa bëgg, maanaam kon ba ñu toog naa bu yàgg. Ndax feeñ na. Kan moo ma xamatul?
Sëñ Mountakha ma ko nuyoo mu jaar sama tur, jaar sama sant. Ma nuyu président mu jaar sama tur, jaar sama sant. Te yaakaar naa ñi ñoo ŋànk réew mi. Aéroport bu ma mën a wàcc tey ci pays yi ñuy tudd, su ma wàccee ci aéroport bi waax balaa maa jëm ci hôtel bi ma yegg, nit nuyu ma jaar sama tur ak sama sant. Léegi kooku looy wone?
Waaw, ñëpp la xam de, macha Allah.
Ah, beneen bi ci topp mooy lépp teraanga bu nit di am, sama borom jox na ma ko. Duy kër, duy oto, duy soxna, du ay doom, du ak wër, du xaalis, dégg nga, du xàmmee. Léegi kooku lu muy wone, lu muy wone woo? Mais lépp lu may def nag danaa ko wone ngir ñi ko mënta defuñu ko mën ciy xool. Démb damaa génn ne 5 millions laay def ci Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ay nag kese. Maa ko tey de.
5 millions de mi ngi ko doon dingat moom.
Dugal ko, dégg naa mu naan mbaa nag yi ñu ko fekk. Mais Assane bu fa ñëwee yàpp bi ma koy jox am soble. Bu mu ko laal.
Moom. Très bien ça.
Xanaa loolu
waaye moom ba mu fa ñëwee daaw sax lekk na ba suur.
Daf mu la mu fa reer. Assane reer na fa reer, maanaam añ na fa añ boo xam ne añ bu métti la fa Assane.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax man gis naa ko faaru xar mi lañ ko tegaloon waaye daanaka laalu.
Lekk na naan la lu sedd.
Naan lu sedd ba pare nag door waa ñëw fii naan ma ay nag yeeg nangam ak nangam. Ren kay boo bëggee sax boo ñibbi ma yeewu nag jox la.
Allahu akbar.
Nga yóbbaale ko, bu ko defee xanaa boo ñëwee ci plateau bi ma bàyyi.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mun daa bu ma demee.
Waaw.
Ba analyser màggal geeg li fi am ak lépp, dem ma ñëwee sa lundi ba. Ma def sama bilan, wax li ma fa gis.
Yow ku la def loo bilan? Yaa màggal.
Xam nga sëriñ yi doon nañ la wër daaw. Bi nga taxawee ci digg ëtt ba naan am na sëriñ yu bari ñu koy raxasloo ci biir, kenn ku ne joxe sa numéro di ba da ko liggéey. Sëriñ yi ne ma waxal ak Assane, yow yaa ko wax loolu wala wax loo ko, may wër di la miimal. Billaahi bi yoon dama lay bàyyi.
Pourtant moo ko wax de.
Moo ko wax.
Mu ngi naan Diop oto yu bari escorte bi sëriñ seen numéro lañ def.
Ku ne nga dugal numéro.
Sëriñ bu ne nga taf sa
ñu di la wër, kenn ku naan wax sama kurus gii xajut ci Assane, ma ne ko deet bàyyi Assane bu ne ko topp ci waxam ñu bari ci day wax ba dugal bopp.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax dégg naa la naa ko deet.
Waaw.
Deet.
Parce que Moom li mu bëggoon mooy xasal ak sëriñ Naan ñi raxaloo
ay mbokkam lañ. Joxe waaw. ba pare ñu woo ma ne man maa wax Assane mu wax loolu. Man leen Assane na nga xam ne Assane liberté boppam la yor, buy wax sax ñun duñ ko yëg. Ma leen naa leen nag réalisateur yi sax ñoo ñu dimbali ndax lu bari ñoo koy dagg.
Wax dëgg.
Waaye li mu wax yëpp bu ñu ko doon dugal.
Musiba.
Ñi Assane ñi buy génnati mooy raw bu Wër na Yàlla.
Billaay musiba am. Musiba am de.
Waaye daal lu mën a xew. Bis ba daal.
Léegi bis bi kañ lay tàmbali?
Le 7 Février, en tout cas le 6.
Ba kañ?
Ban heure la wax?
À partir du 6.
Le 6 lay tàmbali.
Incha Allah dañ tàmbali recevoir gan.
Mais yëf yi nam daan demee, maanaam Diouroup Bambey.
Bambey la ñuy départ.
L'escorte bi.
Station Bambey bi.
Waaw.
La escorte bi di départ. Mooy cortège Oto yi, caravane bi.
Caravane bi, waaw.
Képp koo xam ne bëgg na bokk ci caravane bi recevoir sëriñ bi. Station Bambey bi, sel bi nekk ci Samba Baas bi nekk ci angle Ngoy bi. Foofu ngay taxaw à partir de 9h30 dem 10 heures. Ci suba na la fa fekk. Ak sa oto. Bu sëñ bi ñëwee, parce que mu ngi ñëw booru 10 heures, su départ wee Bambey dañuy ànd ak moom départ jaar yoonu ba Ngoy bi. Génn wala yoonu Baari buñ ci tànn rek. Ànd ak moom ñëw ca kër ga.
D'accord.
Su ñëwee ci kër gi, bon, xam naa heure tisbaar la ñuy egg seeg yooyu. Bu ñu ñëwee gaa yi xewlu ba 17 heures ñu génn def gën tàkkusaanu Maam Cheikh Rafal gu saf-saf.
Cérémonie bi kañ lay?
Cérémonie bi à partir de 20 heures lay doon.
20 heures lay doon.
Waaw.
D'accord, fekk kilifa yëpp teew.
Fekk kilifa yëpp teew. 20 heures cérémonie bi nag dañ koy enchaîner.
D'accord.
Ba keroog rek.
Maanaam bu cérémonie bi jeexee rek, jàngkat yi nag dañuy wéyal.
Dañuy wéyal.
Waaw.
Day fanaan bët set.
Waaw, day de moom boobaa ñuy jaar moom kay ba suba teel, parce que daaw Khady Ndiaye mu ngi commencé 5h30, 6 heures moins. Ba 8 heures, Moustapha Ngom soog a jël 8 heures ba 9h30 mu soog a tas.
Macha
Dem na ba bët set ba naaj bi génn.
Macha Allah.
Waaw, noonu loolu lan la ñu dugalee comme
Waaye kon de xam naa du am ay ndékki moom wala.
Ah kay.
Déet.
Moom ren moom
buñ déparé Bambey moom 2 heures dañuy àgg Ngoy xam. 2 heures dañuy àgg añ Ah.
Yow balaa ngaa ñëw ndékki. Balaa ngaa ñëw wala boo egsee nga ndékki.
Assane, ñun Ñun daal dañoo ndékki doog a dem.
Waaw.
Waaw.
Waaw, da ngaa ndékki doog a ñëw.
Lu mu dingat ba tey lay wut.
Même boo ñëwee di fa fekk sa ndékki, yow loo wax doo ko am. Dinañ la tegal boolu ndékki bi, tegal la boolu añ bi, tegal la njogonal bi, tegal la reer bi.
Non.
Tegal la aussi lekk.
Man kay sëñ Xaadim, boo paree sax dinaa la wax leneen lu gën a gaaw lii lépp. Assane, bu la neexee. Fii ba bés bi ba après bés bi dootu wax. Waaw. Yow Assane, yii cal cal yi pour man àjjee nga ko bu yàgg, àjjee goo ko.
Waaye dimbali ma ci loolu ngir Yàlla.
Baal bañ pare.
Ah yow, ba ma ko jaayee publiquement laa koy wax ndax mu noppi.
Coowam lii lépp bu la neexee wax ji jeex, lépp jeex.
Te xamal naa la ñaan ak a bañ ko laal sikkim bi nag.
Waaw, xam naa moom bala ñuy jeexal garde corps dañuy téye rek.
Waaw.
Nga boxam sikkim bi.
Waaw, ba bàyyi ko rek. Wala moo Oustaz Mbacke Sylla rek.
Macha Allah.
Waaw, moom moo ko yàpp. Beneen bi ci toppit mooy couleur bis bi.
Waaw.
Bëggoon naa cee ñëw. Muy ci góor ak jigéen. Noir blanc bi ñu doon waxtaanee.
Waaw, dégg naa nga wax sa
Taamu nañ ko ci lool. Ci bis bi.
Maanaam ku ñëw sol noir wala blanc.
Wala blanc wala noir blanc rek.
Wala blanc kese.
Muy góor jigéen wala blanc kese.
Blanc kese wala noir kese. Bu ko defee muy jaxasoo.
Waaw.
Noir blanc.
Waaw.
Léegi nag foofu man nga baal ma.
Waaw.
Luy sa secret ak blanc lan la? Maanaam man moom bëgg naa nga wax ma, ndax mënoo jël kër gi def ko blanc.
Waaw.
Sa col loo sol da nga ci rax blanc.
Waaw.
Oto yi blanc, lan la?
Waaw, xam nga lu weex li moom dafa nekk couleur fétiche ci man.
Ah, noir blanc bi.
Waaw, couleur fétiche la ci man. Li tax mu nekk couleur fétiche it mooy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Man ñooy sama couleur fétiche, ci laay def appel. Su may ñaan Yàlla bëgg mu gaaw a nangu sax, lu weex laay sol wala lu ñuul. Waaw, wala ma sol ñuul ak weex.
Ah, moo gën yu xonq yi ne moom.
Su ma bëggee wérde wala ma bëgg a jàpp wala may naafila, lu ñuul nga may fekke wala lu weex tàll.
Est-ce que
Su ma meree sax ma solee lu weex giif.
Macha Allah.
Loolu la ma Yàlla natoo. Moo tax bisu ñaan la boo xam ne buñ ci taamoo weex bi bu bari ak ñuul gi, gëm naa ne lu ñu fa laaj suñu Borom mu def ko.
Est-ce que
Te bis la boo xam ne nag bis la ci bis yi, bëgguma cee sori. Waaye gëm naa ne bis bu neex Sëñ Tuubaa la.
Alhamdulilah.
Ndax sëriñ bi dafa am lu mu bëgg te jàpp naa ne maa nga ca. Te it xam naa ne lu fa waay leble boo ñibbee balaa déwén di nga xam ne lii ma leble woon Sëñ Tuubaa ca Baari.
Di nga fayee ko daal.
Te suuf su sell la nag.
Baari.
Suufu Baari. Suuf la soo xam ne boo bu njëkkan sax boo gaañu woon dagg nàcc, boo tibbee ci suuf si sotti ko ci mu wow. Suuf si rawoon bekk ci nit. Suuf la woon soo xam ne it nit daan na amum jiwu, bëgg a jiw, nawet di ñëw nga tibb ci suufu Baari jaxase ko ak saw jiwu dem jiwaale ko ngir sab tool mën a naat. Suuf la soo xam ne it Boo mosee feebar bu ñu la fa indee foofu ma dëkk, suñ la fa tëralee am yu ñu def, boo jógee da ngay wër.
Suuf su barkeel la. Est-ce que
Loola nag ba tey jugu fa. Lu fa waay sàkku si dana ko fa am.
Est-ce que macha Allah.
Suuf la su Sëñ Tuubaa gërëm. Ndax ka ko sanc muy la ko tàmbalee sama maam Modou Ngom Siin, bi mu demee ci Sëñ Tuubaa, suuf sa la ko Sëñ Tuubaa dénkoon. Dellul Siin Baari nga toog fa, boo demee sàmm suuf sa.
Dëgg la.
Loo fa ñaan mu am.
Waaw, dëgg la.
Sa maam ba muy dem jàjj ya mu takkoon, jàjju laar yooyu da koo gasoon suul ko. Waaye sëñ ba mu koy suul nag da doon jooy. Sëñ Tuubaa ne ko sa jooy yooyu dey ngir loo laar yooyu ngay suul mooy doon sa mbégteem xeet ëllëg ngir maanaam baatin ba muy jur.
Ba mu jur.
Laar yooyu tey moo tax ñun ku ci juddu même bu jàngul alxuraan sax day faj.
Day faj, dëgg la.
Parce que lu Sëñ Tuubaa def ci suñu deret la muy dox. Boo juddoo rek da ngay xam.
Da ngay xam.
Déjà yow nit ki war a ñëw ci yow suba sax war a faju si, da ngay tëdd ci guddi xam ne lii dina ñëw ci man te lii ko war a faj. Même bu nekkoon ci alxuraan dañu la naan sunguf sàngam la jox ko.
D'accord.
Ba ci xale yu ndaw sax dañ koy gis.
Kon dëkk ba bari na ay kii.
Lool.
Tabarkalla.
Ku bokk ci ngom gi moom. Loolu moom Sëñ Tuubaa defal nañu.
Tabarkalla. Kon daal bés la boo xam ne bésu nangu ñaan la.
Waaw.
Waaye bésu ñaan la. Te bés la bu am yaakaaru ci kiy ñëwit.
Waaw.
Ci digganteem ak ay xaajoom ak i Ak la mu bëgg.
ak la mu bëgg. Même bu ñëwoon gisut Sëñ Xaadim ndax ñëw ba ca suuf sa, mu fekk ñu tibb ceeb, mu tibb ca mbana nga sotti, yenu bool bi taajal nit. Pare fa si soxlaam ñibbi. Na toog xaar te xam ne incha Allah bu gënee ci moom suñu Borom dana ko sotal.
D'accord, macha Allah.
Bis la bu yéeme boo xam ne maanaam tardé ko daa wóoru.
Daa wóoru.
Waaw.
Léegi ci boor ci biir loolu, bala ñoo ñëw ci li ñuy mujjee, mën nga am occasion joxe numéro boo xam ni ku bëgg a am ay renseignement ci bés bi fi muy jaar, xam nga.
Waaw. Waaw.
Baari am na ñoo xamul fu mu nekk.
Waaw.
Léegi nag ki bëgg a ñëw, fan lay jaar?
Ki bëgg a ñëw Baari ci bis bi, ci gàttal, bu fekkee da ngaa jógee côté boori Touba ak Diourbel, wàccal Bambey taax. Ki jóge Saint-Louis ak Thiès, Tivaouane, wàccal Bambey taax. Ki jóge Dakar tamit wàccal Bambey.
Ki jóge Touba.
Ki jóge Touba it wàccal Bambey taax. Bambey taax moom boo fa wàccee, laajteel garage bu Baari bi. Am na ñu naan Ndondol nag, boo nee Ndondol dañ lay yóbbu Ndondol gëcc ca ndàngal ma. Man dëkkuma Ndondol, dañ ko Mais Baari la dëkk bi tudd.
Baari rek ngay wax. Baari.
Ngóonin sax la. Waaye ñun ci zone Baari Siin lañ bokk. Waaye comme sama maam ñoo doon wax Baari Ndondol ak nangam nangam.
Waaw.
Bi ma ñëwee tur bi comme dama fekkoon mu ne ci aw yoon.
Waaw.
Ma puus ko mu jóg. Mais ñaari secteur la: Baari Siin, Baari Ndondol, Ngóonin. Ñun nag dañoo nekk ci diggante bi. Mais damaa xool tur bi gën a fës rek.
Waaw, Baari
Ma puus ko ndax maanaam fas wi ñu yafal ba mu suur moo gën a neex a yafalaat kay fas wi ñu yafal ba mu yooy.
Waaw. Dëgg la.
Boo xoolee bi ma ñëwee damaa fekk Baari Ndondol mu sori. Ma ñëw puus ko mu gën a tàkk ba tur yi feeñ.
Dëgg nga dëgg.
Waaye man sax ci Baari Siin Ngóonin laa bokk.
Ah, d'accord.
Man foofu laa bokk.
D'accord.
Boo tax boo ne Ndondol dañ lay yóbbu fële, waaye yow neel Baari Ndondol wala nga ne Baari Siin wala Ngóonin wala nga ne Kër Sëñ Xaadim Ngom.
Waaw.
Secteur yi nag li ko jël Bambey taax ba jàpp Ñaaxar, Fatick, Caajaay, foo ma laajte ñu indi la. Kalandoo.
Garage boo taxaw.
Garage boo taxaw ne Kër Sëñ Xaadim Ngom laa jëm, ñu indi la.
Parce que
Zone yi rek, malgré kilomètres yi xaw na sori parce que toll na ci 18 à 19 kilomètres. Léegi bu fekkee ki jógee Mbuur wala yoonu Fatick bi la jëm Ñaning, Joal, Wala Gambie, kooku bu ñëwee ba Caajaay day wàcc, jël oto ñëw Fissel. Boo ñëwee ba Fissel Mbadaan tamit, boo nee kër Sëñ Xaadim Ngom laa jëm, baar yi dañ lay indi ca kër ga.
Ok.
Nga jóge zone Fatick bi jaaree ko Ñaaxar, boo ñëwee ba Tokaar, boo nee kër Sëñ Xaadim dañ lay indi. Moom tali yi moom amut ci arrêt yooyu wàcc laajte ma, dañ lay njëkkante sax. Ndax jour bi bu jotee nii, borom oto yi ñëpp dañuy préparer kër ga rek la Ñëpp kër ga la ñuy yeb.
ñuy yeb rek.
Foo ci wàcc tali yi li ko wër ne kër Sëñ Xaadim Ngom rek lañ lay indi ca kër ga.
D'accord.
Bi ci toppit moom, boo wootee ci numéro service yi nekk ci sama compte TikTok yi, moo xam xale yi seen compte yi ñu yore, boo duggee ci TikTok bi, koo ci yor numéro boo ko woowee mu tegtal la.
Mu tegtal la.
Waaw, rawatina service 764 bi. Mooy 77 764 13 99.
700.
77. 764 13 99.
D'accord.
Wala 76 640 34 37. Wala 77 739 70 73. 77 475 53 04. Numéro yooyu yëpp.
Ku ci woote rek di nga ñëw.
611 80 80. 78 472 98 98. Yooyu yëpp suñuy numéro service la. Ndax man maa ngi 11 numéro yoo xam ne xale yi wuy téléphone noonu la ñuy liggéey bu ñu xëyee suba ngoon.
D'accord, fu ci jaar daal dinañ la tegtal ba nga yegg si.
Dañ lay tegtal ba nga yegg si.
Te jafe-jafe
même tali bi sax boo wàccee ci arrêt bi ne kër Sëñ Xaadim, borom kalandoo yeeg Jakarta yi naan kaay lañu, kaay ñu dem.
D'accord.
Bu dee oto nga yor, bu la neexee nga luyee Jakarta mu jiitul la.
Mu jiitu la.
Waaw.
Kon daal incha allahu rabbi samedi le 7 lay doon.
Waaw.
Waaye nag yéen ci le 6 bi ngeen di tàmbali yëf yi.
La ñuy tàmbali yëf yi.
Bu ko jëm bésu le 7 bi.
Waaw.
Bésu le 7 bi nag day tàmbali bu ñu xëyee. Incha allahu rabbi ba bët set.
Fas nañu yéene it garab yi nga xam ne départ nañu Bambey ba ca kër ga. Garab yi nga xam ne dañ ci yoon wi ñu def ci ay mandarga.
Ah waaw, yuy tegtale.
Nit ñi nañ ko mën a tegtaloo ba egsi ca kër ga.
Macha allah.
Duñu am problème, loolu xale yi ñu ngi ci liggéey boobu.
Tabarkàlla.
Incha allah, waaw.
Mi ngi noonu. Kon defe naa mbokk yi ñu ngi koy préparé. Mu nekk bés bu am solo, bés boo xam ni bala ñoo jeexal waxtaane, Assane ñëw ci point d'actualité yi ñu waroon waxtaanee, ñambaas ko rek. Waxoon nañ 30 la ñuy def sax, mais sëñ Xaadim moom soo ko amee ci plateau noo def rek waxtaan wi yaatu. Kon bés bi la 7 lay doon, ngeen préparé ko le 7 février. Defe naa ni samedi ji ñu jëm jee ca topp la. Samedi ji ñu jëm jee ca topp lay am foofu la ca Bari Ndol Ndol. Ku ñëw ba Bambey taax yegg si nga ci porte d'entrée bi, mooy porte d'entrée bi. Touba, Mbour, Kaolack, foofu mën a jógee, boo yegsee rek soo laajtee ci garage bi wan la fan la nekk. Baye Assane, lan nga ciy toftale lu jëm ci wàllu waxtaan wi?
Waaw, am na solo son bu xam naa ni moom it dina si bàyyi xel ginnaaw ni nga mel Serigne Touba la ngay woote ngir Serigne Touba, nit ñi di la wuy si ngir Serigne Touba si li ngay liggéey, waroon nga see mën a wane sa bopp si nit ñi. Ña dëkk sa dëkk ba garaawut, waaye ki jóge Dakar ngir Serigne Touba wuy si la, waroon ngaa mën a def sa ginnaaw kër ga wala si biir kër gi aw wanag bu rëy boo xam ne da nga koy baare, jigéen ñi rang fee di dugg di sangu, góor ñi rang fee di dugg di sangu, nga def ko ngir Serigne Touba si bis bi. Li ngay liggéey ngay def sunguf le, buñ duyee ba liggéey bañ fees nga daal defaat sunguf, ku ñëw sangu gratuit ngir Serigne Touba si bis boobu.
Mais bis Bis
si lay liggéey. bis bi faju aajo, bisu faju aajo la war a doon. La ko Serigne Touba may mu koy liggéey, dafa war a sang nit ñi far force. si gratuit Wala muy maye ay biteel si gratuit.
Mais moom est-ce que tal na loolu su boobaa? Kuy recevoir ay nit, ñaata nit ci bis booba?
Waaw.
Est-ce que tal nga lii ngay wax?
Non, déggoo ma de, moom yoonam du si ne. Sa ginnaaw kër lay am na ay garde corps yi taxaw, boo ñëwee jigéen fee ngay sangoo, góor fii ngay sangoo, ku génn keneen dugg, ku sangu pare ñëw.
Góor jigéen ñoo bokk fi ñuy sangoo. Góor ñi jigéen ñooy bokk fi ñuy sangoo.
Da nga koy baare di wax góor, da ngay gis ku jigéen ku taxaw, jigéen gi mooy indi bu dee jigéen nii, bu dee góor nii, ñuy dem di sangu.
Ni mu wax sangu kaay de, daa bëgg a sangu ji de, ni mu waxee sangu kaay.
Bu ñu xëyee 8 heures dinañ tijji wanag yi, dinañ sang ba 19 heures ñu arrêté sangu bi, dem nag sa baas ba nag ba déwénati. Wanag yooyu déwén at màggal ba màggal lañ koy tijji.
Sangu dong la bëgg de.
Bu dee sangu ko ca guy ga nga gis. Moo tax nga yàq ne boo ñëwee da ngaa war a dugg ci guy gi sangu.
Mayel ay cangat ndax léegi da nga am Sëñ Tuubaa te ñi ngay woo dañu lay wuy si ngir Sëñ Tuubaa, jeex na.
Awa Assane, problème mooy day perte bi.
Maa la ko wax, xamul fi mu génn nii, kenn mënu koo xalaat.
Boo demee ba Soo demee ba wéet.
wéet, ku ma sa gis wootee jàng.
Waaw.
Da nga xam ne lii ma la wax
wootee jàng ba pare di sange.
Di sang nit ñi foo ko foo
Déggoo ma wax, boo duyee say mbalka, ay mbalka ngay tabax nii di ko duy ba mu fees, boo sango ba ñeelaa mi ngi bëgg a jeex, nga daal dem duy sefaat.
Kon de jàng yàlla bu mujj doon.
Duyaat mu fees.
Loolu gars yi di door a dem.
Nga teg fa say daal di carax.
Wala nga gis koo xëpp sunguf rek mu jëkki rek wax li mu mën. Jàng yàqu.
Waaw, gis nga ko.
Loolu bi am ndax ku yori rab bu sangoo du sotti.
Foofu ko yor rab boo fu ñëwee daa war a rab yi daa war a dem.
Léegi beneen message bi may jàllale aussi waa Bari mooy nañu génn kër yi jox ko gan ñi.
Waaw, incha allah.
Wàcc lal yi jox ko gan ñi.
Ñëpp xëj ñu sa kër. Loolu moom jar naa wax moom ah.
Te mbooloo mi xam naa ne dinañ bari. Daayira yi dinañu bari. Presse bi aussi réservé nañ leen foo xam ne ñoom ñoo fay nekk incha allah.
Incha allah.
Waaw, ci seen daluwaayu bopp. Dañ fa mën a monter seen i machine ak seen i nangam.
Incha allah.
Lu ñu war a def def ko. Fa la leen seen lépp di fekk.
Ab xayma sax boo ko amoon.
Jërëjëf, presse bi kay base ba rek baax na.
Xayma yi dina doy.
Ab xayma nga leen defal rek, presse bi moom daanaka jërul.
Waaw, xayma yi moom danañ doy incha allahu rabbi. Kii tamit Barabu lekkukaay yi dana doy.
Incha Allah.
Baas yi it waa Rafa complexe, incha Allahu rabbi. Ñooy couvrir bés bi.
Tabarkalla.
Waaye nag spécial presse bi nga xam ne nag moom lañ jagleel bis bi moom, mooy waa Solution.
Ñooy ñëw def ko direct.
Ñoom ñooy def direct bi. Ñooy def branchement yi ci écran géant yi.
Incha Allah.
Ñooy def lépp, ñooy def couverture bi, ñooy accueillir, ñoo fay yendu fanaan fa. En tout cas Solution la ñuy àndal durant 48 heures wala 24 heures.
Incha Allah.
Waaw, Solution daal yaakaar naa ne ku ci gën a bëgg am information ci presse bi, jokkoo ak waa Solution, bu jokkoo ak yow wala mu jokkoo ak ba Assane wala su ku mel ni Sa Ndiogou.
Na gars yi niñ bëgg a câble affaire yi sax.
Ku fa ñëw daal yéen la jàppale.
Mën nañoo fanaan si, incha Allah.
Voilà, incha Allah, ku fa ñëw daal yéen la jàppale si.
Tabarkalla.
Ndax man Solution la am.
Wax dëgg la.
Yéen la am. Kon bis la boo xam ne moom bisu Solution la.
Jeex na.
Waaw, lu fa waaye di def daal wala mu di ko fa wax wala mu bëgg ko faa doxee, ci ndigalul Solution la koy doxee.
Jeex na.
Te fii laa koy waxee it publiquement, ñëpp di ko dégg.
Incha Allah.
Waaw, ndax événement bu mel nii bu amee, kenn ku nekk day profité bëgg cee dugg wala mu doxee ci, waxee ci noo xam ne wala mu jàllale ci yoo xam ne naka si dut noonu la. Waaye Solution mooy responsable bis bi.
Bés bi, alhamdulilah.
Loolu moom na ko ñëpp xam.
D'accord.
Ginnaaw Solution, waa Feeñal Digital.
Feeñal. Waaye yaa ngi leen ciy woo.
Waaw, ñoom it keroog rek dem naa fa.
Waaw, gis naa la.
Di leen nuyu, yaayu Fatima maa ngi koy nuyu. Ak Kayre. Ak ñoom Làmmiñu Daaroog. Ñoom ñëpp. Au passage maa ngi leen di nuyu. Ak ku mel ni Lamine Niass. Ñoom ñëpp incha Allah.
Ñu leen di woo.
Lañ bokk, waaye it di nuyu sunu mbokki site internet yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñoom wax dëgg Yàlla samay xarit lañ. Journaliste yëpp samay xarit lañ. Waaye loo gis rek, ku wal mburu tuddub dëkk.
Tuddub dëkk.
Loo gis rek day am njiit. Kon Solution daal bisam la.
Tabarkàlla, aywa.
Kon mi ngi noonu soxna bu ginnaaw nañ def foofa sa Kokki, jël programme bi déroulé ko ba mu jeex, fas yéene koo def fële sa Daaru Muxti, sa Sëriñ Abdou Mbàkke bu soobee Yàlla. Waaye fii nga xamante ni mooy baari si kàttanu sunu borom, noonu lañ ko fay defee. Kon na ngeen ñu xaar, rawatina sunu mbokk yi moodu moodu yi, di wax ni incha Allahu rabbi ñi nga xamante ni ñoo autorités yi ñu seeti woon it nañ def seen kéemtalaay kartan pour jéem faa teg seen tànk, ndax yëg dafa am solo. Ndax tey jii bi mu ñëwee, bu fekkoon ni sax exemple yëkkati woon nga enveloppe bu diis jox ko ne ko kat wax dëgg Yàlla du mën a ñëw wala nanga, mais da nga ne ko garaawuf, jël nga sa image, photo nga, xam nga ne recevoir nga Sëriñ Xaadim Ngom, te xam nga li la Sëriñ Xaadim Ngom di doyee, li ko ëppal solo mooy nga ñëw gis dëkk ba, gis ko ni mu toogee, gis ko fi mu dëkk mooy kan, loolu rek moo ko ëppal solo. Kon nga leen def noonu, boobaa sax enveloppe mën nga koo xaaj, waaye boo ñëwut wax dëgg Yàlla ay 500 000 ak yooyu mu des ko laal. Ñu ngi sant des ko laal, laaluñu ay 500 000 ak kii, nañ ñëw.
Assane, lii nga dugal borom bis bi dugalu ko de.
Assane, lettre parrainage yëpp loxo Assane laa koy.
Ah, sëñ ba doo ñëwaat def déclaration.
Demoon du ma def déclaration.
Xam nga lu tax?
Assane, autorité yi.
Xam nga lu tax?
Rek parrain yi.
Damay ragal mu dagg sa lii.
Waa xaaral.
Dugg ci bureau kilifa yi.
Parrain yi, Abbas Fall. Monsieur le maire.
Abbas.
Dégg nga, monsieur le premier ministre.
Waaw.
El Hadj Malick Ndiaye.
Wallaay, Waly Diouf, Waly Waaw.
Bara, Waly Diouf Bodian. Yéen ñëpp boole naa leen ak Assane.
Ñoom ñëpp dinaa leen woote.
Ah, am nga problème parce que lii lay dagg.
ñi nga wax ñii moom
Ku ci ñëwit Assane, incha Allah dinaa ko tegal taabal joo xam ne.
Assane am na
boo joxe sa enveloppe balaa ngaa dem, Assane dina ko teppi xool li ci biir.
Waaw, yéen.
Boo fa dugalee 500 000 ak 1 million, Assane da la koy delloo.
Assane am na liggéey de.
Bu rëy.
Ilaha illallah.
Su paree incha Allah enveloppe bi, samedi la bis bi, dimanche, altine. Buñ noppaloo ba talaata, ñu soog a.
Yow bala ngaa noppalu mu dem ñibbi. Sëñ bi yow.
Ma daa am fajar daa am fu may dem doog, waaye bu dëppee jaaraat fa.
Daa boole fajar gi day xaar nga laajte Assane, ñun la ñibbi
nañ ko bàyyi. Ma koy wër ci dëkk bi.
Am na solo, sëñ Xaadim.
Mbàkke.
Fële sa Tuubaa de.
Waaw.
Ne ay wujjoo fa doon lancantante lancet lancet nii ay lex lex bi.
Subhanallah.
Xosi ak gajj jam maam amoon yéenay rey ko, waaye Yàlla dogal na deewut. Noo gisee loolu, wujju maam ñuy wujjee bokku jëkkër, noo ko gisee? Ak it ki nga xamante ni génn na àddina doonoon artiste, man naa ne ndax da doon théâtre, noo gisee loolu?
La hawla wala quwwata illa billah. Yàlla na ci Yàlla musal ci ak wujje.
Amiin. Moo tax dajalay jabar.
Waaw.
Daa ko mën a bàyyi àggale.
Déedéet, jar da bàyyi loo Yàlla lu mu digal yonent bi mu def ko rek lu gën la, lu baax la.
Wallaay wallaay.
Waaye nag kër yu bari boroom kër yee koy jaxase. Bu njëkkaan mag ñi niñ daan dunde di am jàmm, ku ko wéyal da ngay am jàmm. Man mii moom laay wéyal, gis ngeen ñetti soxna laa yor sama kër. Seen néeg yi ñoo taqaloo.
Waaw.
Ñooy bokk di lekkandoo, di naanandoo. Ñooy bokk dàll yi ñu sol, bokk yére yi.
Est-ce que
Amul sama doom ay fanaan fii, doomu kale, ñoom ñëpp kii yenn saay doomam fanaan fii, yenn saay kee doomam fanaan fële.
Ah oui.
Li nga gis ñuy dund ci internet bi fii, nga koy seetaan ci TikTok bi, man moo am sama kër. Loolu la ñuy dund.
Est-ce que
La ko waral nag mooy dama leen dajale ci benn kër. Ay jigéen Déedéet, jigéen bëggul kumpa.
Ah, joxoo ku ne appartement.
Jël kii dëkkal ko ca kaw, jël kii dëkkal ko ci suuf.
Jël kale dëkkal ko ca kër gële, jël kale dëkkal ko ca kër gële, di fanaane ci kële ñaari fan, ñëw ci kii ñaari fan, jàpp na ne saa yoo dem fële la ngay yóbbu fële, li muy ñàkk ci kii moo ko indi. Te jigéen ak wujjeem egg na ci sax boo tëddee moom guddi sonn, yëgoo sa bopp ci moom, day jàpp ne kële moo la vidé.
Moo la vidde wallaay.
Ah, waa dëgg.
Su boobaa problème day juddu. Nga ñëw reer bi xaw a am nu mu demee seen diggante, ginaar amut wala yàppu xar amul wala nangam, mu gis ca suba sax ngay dem fële, jàpp na ne bu demee fële yàpp lay lekk wala nangam. Léegi nag mere googu mu la mere moom moo yow ku góor ki du la ko seppi. Ca kaw ka ko teg problème ba, ca la jëm directement. Li ñu naan tubaab bu la bëggee faj jàngoro ji, cause ba lay dem dindi ko, waaye du jéem a dindi jàngoro ji. Moo ci nekk. Jigéen du faj problème ak ki mu ko amal muy borom këram. Su la meree ca ka nga ka mu yaakaar ne moom nga gën a jox favori, moom lay njëkk attaqué. Parce que danaan li ma ñàkk it moom a ko xañ.
Moom moo ko xañ, dëgg la.
Te aawo yu ci bari mooy coono bi ñuy déparé ak seen borom kër. Su demee ba tane ñu takk keneen indi ci biir kër gi, maanaam dañu lay fiire ci tedd nga jooju. Suñu demee ba jàpp na nga leen bëgg a delloowaat ci lañ doon dund lu mel ni toroxtaange wala walaakaane wala sonn coono, dañu naan kii mu takk moo indi problème yi. Waaye li may def mooy kii nu mu mën a def naa ko génnee kër gi. Benn mooy dañ lay yóbbu ci sëriñ, wala ñu lañ set la, wala ñu provoqué la xeex, wala ñuy tongoo ak yow ci biir kër gi. Te mbaa xam nga ne tongoo moo gën a gaaw a bekkoorloo kër. Tongoo day bekkoorloo kër.
Kër gu ay nit dul wax.
Du ñu wax di bekkoor, day bekkoor muy benn. Beneen bi gën a gaaw a bekkoorloo kër tey séparer ay xol mooy kenn ku nekk di toog barab di lekk. Du ngeen bokk fi ngeen di ndekkee. Suñuy añ dañuy tibal ñii tibal ñële, kii tib fii, kii lekke fële. Loolu day bekkoorloo kër, day xàjjale ay xol. Beneen bi ci topp mooy lekkee kuddu.
Baaxul.
Déedéet, day séparer ay xol, day tax du ñu am cofeel ci seen loxo baaraam yi suñu borom digle ñu koy dugal.
Mais sëñ bi am na ponk jaaro yoo xam ne boo ko yoree bu munta lekke. Mais boo yoree jaaro nag nooy tibbee yenn tibb yi nag?
Déedéet, waaw, nga summi ko. Xanaa xamoo sa kër lekke loxo moo gën a gaaw ci nopp bi gën a gaaw moom la.
Di lekkee loxo.
Wallaahi boo bëggee sa njaboot juboo, tegal benn bool ñuy dugal ay loxo di tibb di seex. Barke alxuraan dañuy dem ba mel ni ku ci gijj a gis sa morom sax di jooy.
Ñëpp yorandoo.
Waaye kuddu yi ñuy tibb di seex di lekke, ku ne di ko lekke, bu ndekki jotee kenn ku nekk am foo bokk dagg sa mburu di lekk. Maanaam xol yu xaajali ko dañuy dem ba kenn ku ci nekk dootoo yéene sa morom jàmm.
Wax na dëgg de, café yi sax léegi sa waaño lay nekk ku bëgg xam xel sa
Mais bu fekkee ne café la, lalal taabal ju yaatu, ñëpp xëy daje fa. Ñëw toog bokk fi ñuy ndékki wandoo.
ñëw leen ndékki ñu ñëw.
Ki yor mburu ñu bokk ka thermos café bi, xel li kii xel li kee xel li kee xel li, ñu toog di ndékki di waxtaan. Su añ jotee dajaleel ñëpp ci bool bi, kuddu yi tegal nële, ku ne raxasu ba set wecc, ku ci amul ngantul loxo raxasul ba lekk, bul tibbee sex sa morom tib sex. Yenn saay bu dee ñamu ñeex la, ñeex bi jóge ci kanamam mu tib sex yàbbiwaat ci, day jóge ci kanamu kooku dem ca kanamu kële. Ku ci lekk sa desu morom boo ko gisatul da nga
da nga koy bëgg. Waaw, wax nga dëgg.
Mooy noob gi gën a gaaw. Mag ñi looñu daan dunde bañ ko bàyyee ba léegi loo ci gis.
Est-ce que
Xam nga ne ku sañ a tiim lexub jàmbur di ko lañ set, kooku xam nga ne néeg maanaam jàppaloo ko daraay cofeel. Mais bu ko ëmbale nag cofeel rek loolu du ci am. Beneen bi ci topp mooy góor ñi nañu bàyyi toog ak sa moroomu wujju Di tudd keneen ki.
jabar benn jabar bi.
Jigéen bés boo wéeteeg moom di wax ci moroomam, li ngay wax mu ngi koy déglu de, waaye xam na ne boo fa jógee ba demee ca kay lu mel nii ngay waxaat.
Ah, dootu la wóolu.
Déedéet, dootu la wóolu. Te jabar bu demee ba ñàkk ci yow confiance rek, problème dikk na.
Est-ce que
Wéet ak sa jabar ji di tudd kër ca des day indi problème. Def ak jabar jëlee kumpa loo xam ne même boo jëndee yére di ko joxe, bul ne ko am kat maa la jëndal vaccin bi ndax jëndal naa diw. Danaan déedéet, ba mu ko jëndal moo gën bi ma jëndal. Bàyyi leen ba ñu toog ñoom ñëpp nga yëkkati jox ko, wala nga xool kay xale nga yëkkati jox ko, wala nga xool kay mag nga ne ko am. Da ngay gis moom du ñemee jël. Day ñëw jox kii ne ko jëlal, kee jee jox kee, dañ koy paasante ci seen biir. Transparence la jigéen bëgg.
Waaw, lu leer rek.
Lu leer rek. Bu leeree rek, carte gi bu leeree rek amul problème. Waaye di nëq nëqal di def ci suuf ak.
Waaw.
Buñ la laajee nga lànk te boo demee fele nangam, te jigéen a ngi noonu, mais amaana mën naa dem seen kër sax yaa may ko 2000 mu dem xotti ci ab yére sol ko estati ko. Day mel ni jëkkëram kee bu ko amul day jàpp
te jigéen daa bëgg
mën na ko defante na ah yaay sama jëkkër ji sagal na ma.
Jeex na.
Fekk na jëkkër ji yoonam nekku.
Yoonam nekku ca. Mais genre yu mel noonu, yow yaay am personnalité ak dignité bu toll ni say jabar bu ñu dugalee ci internet bi loo xam ne sax bu ko sa morom gisee xam ne lii kat gaaruwaala wante la, nga woo ko téléphone ne ko loolu na deñ.
Waaw, day tas kër.
Day tas kër. Statut man sama statut yi soxna dañ koy bàyyi xel parce que xam nañ maa ngi koy gis. La ñuy dugal ci internet bi dañ koy xool parce que xam nañ maa ngi koy gis. Amul gaarawaale wante. Amul statut ne ko si dul noonu.
Amul man la may.
Moom kay bu kër boo bañee kër gi tas, bu ñu estaté oustaz bële rek.
Waaw.
Am na ci oustaz boo xam day tas kër.
Buñ ko estaté.
Waaw.
Dawal kar.
Waaw.
Parce que moo da ngay gis kale tontu.
Estati ab ustaas ngeen ko na de.
Non, non, am na ci oustaz bu du, non, du yëpp de, am na ci oustaz buy tas kër.
Waaw, am na.
Kooku moom ku ko ci estati.
Koo ci gis rek ay gaarawaale wante. Boo ko gisee ci internet bi rek, yow déjà ñoom yabalu wuñ seen bopp day, mais yow mi seen borom kër, yaa yablu sa bopp.
Waaw, dëgg la de.
Parce que nii ma son yi bu nawee nga nawee ma noonu, su ngeen gisoon tey jii samay soxna commencé di classante ci internet bi, da ngeen may xeeb.
Wallaay ndeysaan.
Nee naan matul li mu doon.
Wallaay.
Borom kër mooy mat ba pare këram door a jub. Man sama kër, demal seen kër ñu jëndal la cin ak bool, wala ñu jëndal lay kaas wala baraada ki kaas, indil la ko ci kër gi. Amoo droit sa wujj ñëw jël ko nga ne ko lii sama yaay ma ko jëndal wala sama papa. Bés boo ko terewee keroog lañ koy gëj a utiliser ci kër gi.
Waaw, kenn waru ko moom.
Waaye sa jabar di sëy si, yaayam jëndal ko, kee yaayam jëndal ko, ñu ñëw di séparer bagage yooyu. Doomu kale mën naa ñëw toj kaasu kii, mu dal ci kawam, problème njëkk na, xaajali koo ñëw na. Mais yow mii borom kër gi, jël say responsabilité. Bagage yi doon benn, yére yi doon benn, dàll yi doon benn, dund gi doon benn, lekk gi doon benn. Lépp nekk ci transparence, nga yemale lépp. Bu ñàkk dee am ñëpp ñàkkandoo, bu am dee am ñëpp amandoo. Soo ko defee benn problème du am.
Tabarkàlla.
Waaye ku ciy nëbbutuy def sa kër toj.
Tabarkàlla, am na solo. Kon mi ngi noonu, message bu am solo la, bu fort, boo xam ni ñi ko mën a def nag bariwut.
Déedéet. Beneen bi ci toppit, am na ñoo xam ne ca ngoro ga la ñu yàqe seen kër. Maanaam? Da ngay ngoro jigéen, topp sa mbëggeel, xam ne kii kenn yaru ko. Jigéen bu amul kilifa, yaruñu ko, amul kilifa, yaruñu ko, mu boole kook fiir, mën da sëy.
Yaruñu ko.
Maanaam
amul kilifa, mu boole ko.
Amul kilifa, boole kook fiir, mën da sëy. Boo ko takkee, boo toppee sa mbëggeel ba takk ko, sa coono dikkal na la.
Ah, da lay womat.
Jigéen bu amul kilifa, lu ko neex lay def ci sëyam, ndax xam ne ne bu retourné it du fa fekk ku ko ne lu tax nga def nangam. Jigéen da nga koy xool mu am kilifa nga door koo takk. Mu ragale sëy bi baayam wala ndeyam.
Waaw, nga xam ne bu dekkoon ne fii ñu yar ko fële.
Ñu yar ko fële. Wóor ko ne bu ma eggee sama kër baay ba fekk fa sama papa, wala ay bu ma defee lii ba egg kër ga su ma fekkee sama yaay, wala su ay bu ma defee lii ba dem kër ga ma fekkee sama mag bu góor. Jigéen bu amee kilifa day neex a yor. Waaye bu amul kilifa boo ko takkee amoo jabar. Muy benn. Beneen bi ci topp mooy jigéen bu reewee du mën a sëy.
Réew.
Reewande mooy indi jën wax ju vulgaire ji, andi sañ-sañu wax. Jigéen buñ ko yaru du xam lu mu war a wax. Lu ko neex lay taxaw di wax di déconner. Su dajeek moroomu jigéen bu ko gën a réew nag, chaque jour yaa ngi àtte coow. Am na ñoo xam ne booy ngoro da ngay leer ne kii may ngoro amul kilifa. Ndax saa yoo demee waxtaan yi pour ñu takkal la, yaayama lay recevoir, mooy wax ak yow. Baay ji fale lay toog, du ca am baat. Mag ju góor ji fere ca toog. Jigéen bu la mayee jabar, amoo jabar.
Maanaam yaayu sa jabar.
Yaayu sa jabar. Bis bu la mayee jabar, amoo jabar.
Dem ñu isolé paa bi fële.
Fële.
Waaw.
Isolé mag ju góor ji fële, isolé càmmoñ ji fële. Ndey ji mooy wax, mooy tëral, mooy def, mooy dindi ba nga takk ko indi ko ci kër gi. Ndey jaa koy wujale, moo koy sëyle. 4 fan 5 yi ne mu ñëw ci kër gi.
Wax nga dëgg de.
Lam koy conseillé lay def. Te diggante ndey ak doom daa jegeñe. Pexe yam koy lalal lay def, mooy wëri sëriñ yi di indi.
Wallaay dëgg la.
Sa kër toj na.
Wallaay dëgg la.
Day am kilifa, mooy góor gu am baat ci këram. Na takk doomam. Beneen bi ci topp mooy na doon ko ñu yar. Koo xam ne kàddoom mosoo takk, maanaam ngoro nga ko ba takk ko, mosoo dégg mu génnew saaga, wala mu arsale la, wala mu gëdd, wala mu doon koy gedd. Maanaam ko ñu yar ci ay teggin. Beneen bi ci topp mooy même bu fiiree, na doon fiiraange ju ñuy nëbb.
Fiiraange biir néeg.
Fiiraange biir néeg. Waaye ndax ñëpp a fiir, waaye jigéen ju fiir ba nga xam ne yow bu la woowee téléphone fekk ngay jokkook sa papa sax, mu takk ci sa kaw te takk goo ko.
Laa ilaha illallah.
Mu woo la téléphone, mu wér la maa ngi ñëw, ñëwoo, mun la fa nga jàddoon di takk sa kaw. Sañ daar mu wóor la ni kii dafa fiir, nga dem dugal ci sa alal takk ko indi ko sa kër. Kooku boo xëyee mu boole say bagage dagg ko, wala mu sotti la ndox mu tàng, wala mu soode la, wala mu Wala mu lañ sa ñaareel, xamal ne waroon na la ko ba nga koy goro.
Bagage yi kay nag fa bàyyi rek.
Wallaay dëgg la.
Li ñu naan lu nuyoo Sëy feeñoon na ca ngoro ga, dañ koo fayu.
Nuyoo woon ci sëy.
Moo ci ne góor ñu bari dañuy topp seen mbëggeel.
Nuyoo woon na dañ koo
Wallaay ndeysaan.
Topp sa mbëggeel mooy di ngoro nit, ngeen nekk ci ay problème guddeeg bëccëg, amut kilifa, boole kook fiir gu fës ba pare, nga forcé forcé ba dem takk ko indi ko sa kër.
Macha Allah.
Doo noppalu.
Am na solo, mi ngi noonu. Leçon yu ama am solo la. Defe naa lii moom jigéen ñi dinañ ko dagg denc ko, estati ko ci seen groupe yi wala dugal ko ci seen groupe yi. Góor ñi war cee bàyyi ay xel. Kon jàngee nañ ci ndeke jigéen, loolu laa ci jàngee man, boo leen tàqalee dut am, te bu dut amee ci la nag yu sew yi di génn.
Jigéen.
Ndax boo joxee kii fële, jox kii fële, ñu umpante.
Waaw.
Après yu bari day judd. Kon ndeke boole leen, rawatina ñu boole di lekk, di naan, di solandoo, di daanoondoo, di tëddandoo, di joxeendoo, ndekki ak reer ak yooyu dafay am solo.
Boo koy def di am jàmm.
Waaw, loolu moom man jàng naa ko sa kër daaw bi ñu ñëwee.
Waaw.
Gis nañu sax ñun xàmmeewuñu soxna yi bi ñu ñëwee, nekk ki ñu nekk sax.
Waaw.
Moo ñëw ndeysaan, ànd ak keneen ki ñu nuyoo si, mu dalal ñu. Kon nga xam ni Yooyu daal li nga ñu wax ñun gis nañ ko sa kër. Maanaam soxna yu booloo.
Sama kër même booy voyager, sooy génn sa caabi néeg doo ko yóbbu.
Très bien.
Sa wujju nga koy jox.
Kooku wóolu nga ñi nga nekkal.
Waaw.
Waaw, wóolu nga.
Sa wujju nga koy jox.
Non, loolu moom ñoo ko defal, wóolu nga leen.
Am na xam dañ naan rat rat dem tëdd fa ay fan duñ fa.
Dañ naan rat rat dugal ko seen soutien.
Sa caabi doo ko yóbbu, fa nga koy bàyyi.
Très bien.
Sa wujju nga koy jox dem.
Très bien, ayca mu ngi noonu. Jërëjëf. Comme sëñ Xaadim waxtu wa dem na nag, Sénégal dafa yeewoo daal aw tiis woo xam ne mi ngi bëgg a bari nag. Ñaari bu agsee fii dañuy dégg yéen sëriñ si ngeen am seen révélation bu bopp. Xam nga yàggul dara am na lu fi xewoon.
Waaw.
Dégg naa la ci nga wax.
Waaw.
Ba ne bu ngeen ca defee nii ak nangam nangam, yenn saa yi am yu xew daal ma dégg la ngay wax. Léegi nag kii nga xam ne 36 ans la am, di xale bu ndaw, xëy xëy rek ñu ni malaise da koo daanal, faatu na, muy ndaw si.
Ndeysaan Alima, waaw.
Yëg nga ko. Waaw, léegi dañ la ci déglu, kii moom loo ci jàngate?
Waaw, moom li ma ci jàngate mooy message am bu njëkk bi mu njëkk a jàllale ci Facebook am. Bi mu mujjee jàllale mooy moo fi bàyyeekoo posté Facebook yi, xam naa dina bari waaye ñun duñ ko gis. Li ñu njëkk a yëg mooy ñaari rakka yi ngeen ñu jullil ñaanal ñu ci, moom moo ñuy jariñ. Bi ñu ko yëgee it Yàlla dogal na ñu defal ko ko tey ci suba, ñaan Yàlla suñu borom mu xaaree ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Waaye man dafa am lu ma jànge ci Alima. Mooy gaañoom gi war naa yar ñi ci des.
Yar.
Yar leen. Mooy yàqante gi ñu nekk ci internet bi. Kenn ku ne taxaw du yàq. Alima yi lu mu encaissé wul amul. Gis nga ñi doon dagg yaramam ba muy naaj. Ñoo ut tey coton-tige def ci kii ba pare di ko Di ko bëgg koo nettoyer.
Bëgg ko nettoyer.
Moom mi ngi koy wax ci benn live sax.
Waaw.
Nee na li ko daloon.
Waaw.
Cause bi ci Sénégal yi la jógee.
Voilà, ma ngoog. Beneen bi ci toppit mooy kenn ku ci nekk war cee jànge man sama image yi may posé ci internet bi lan la war a doon, ndax internet mbedd la moo xam ne boo fa xasee dem couleur yére ba nga fa yóbboon mënoo bañ kenn ku la photo. Suñ la xasee photo dañ koy garder, buñ la gisatul dina ndeysaan mi ngi nii. Kon nit ki li muy posé ci internet bi rek na jàpp ne bu fi jógee loolu lañ koy tegal. Waaye man ci ay discours am jànge naa ci ne woon ku fonk li mu nekkoon la, waaye ku xamoon jikkoy sénégalais yi la. Boo déglu ay waxtaan yëpp da nga xam ne dafa xamoon sénégalais yi. Moo tax nit ki dafa war a xam boppam. Yàqante gi ñu nekkee ci internet bi, surtout jigéen ñi, c'est trop. Ndax lan? Buzz.
Wallaay wallaay.
Te gis nga moytul ma nitu buzz. Nitu buzz da ngay sonal sa bopp. Parce que li ñuy yaakaar ne moo nekk ci yow nekkul ci yow. Lañu yaakaar ne am nga ko amoo ko. Te loolu moo lay sonal. Te jànkante naag lu ne ah. Affaire maraboutage yi nangam nangam. Te sénégalais nañ ma jéggal, mais la mu mën ca naar ba ca àll ba, mënu ko ci moroomu sénégalais bi ci biir kër gi. Tey xam nga côté boobu naa fi dugg tuuti, naruma ci woon a wax, mais boo xoolee lu mel ni Krépin Diatta, Pape Matar Sarr ak kële beneen joueur bi.
Kan la ci?
Moo ñu Malison rek.
Waaw, ñi Malaison.
Waaw.
Ousseynou Men. Boo xoolee maanaam la leen daloon foofa mën naa ñàkk a doon naari sax. Amaana mën naa ñàkk a doon naari. Est-ce que du woon loo xamante ne ni jëmu doon ci ñoom, waaye dañ faa gënoon a woyof bopp wala ñu gën faa néew gàllaaj ca ñam war na dal. Su leen daloon coupe bi du ñëw fii.
Dégg naa la.
Xaw ma dégg nga maam dégg.
Dégg naa la bu baax.
Fa ñu ko sànni ak fa ko suñu borom yóbbu, maanaam coupe ren bi Yàlla moo ci wane boppam. Mais la dal Krépin ba footballul, mu dal Pape Matar ba footballul, mu dal ca keneen ka, maanaam fa ñu ko fa ko taxoon a jóg, loola fa ko taxoon a jóg bu fa daloon, kon coupe bi amaana mën naa ñàkk a ñëw. Waaye ñooña suñu borom dafa far ba xam ne ñii ba ñoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy matériel bi ma war a utiliser pour bégal sénégalais yi.
Dégg naa la.
Waaye man biir na ma ne loxob sénégalais yi génnuñ ci.
Ci lii.
Waaw. Ndax ñooy xeexante ci seen biir.
Si.
Da ngay gis sénégalais boo xam ne bu Sëñ Xaadim génnee wax dëgg, wax mu wóor leen li Sëñ Xaadim wax dina doon dëgg, dana leen jaral tollu fa lay yàq li Sëñ Xaadim wax, ndax lee Sëñ Xaadim waxam joojoo doon dëgg ba pare mu jaaree ci am ci dara. Mais yàqante ci biir réew mi dafa bari.
D'accord.
Beneen bi ci topp, nañu bàyyi dictée préparé yi.
Maanaam.
Dictée préparé. Toog def say vidéo wax la la neex, kii dina gaañu, mais ñëpp xam ne ñu ngi gaañu. Loolu du rôle lu sëriñ di.
Accident yi dee yi moom du fi.
Waaw, naan ku siiw dana gaañu.
dina am ko dee, Nangam dina am ko lii.
Waaw, faaw ku siiw gaañu moom.
Waaw, foofu mu am.
Bu moom.
Foofu mu am. Day am. Dictée préparé, borom génn nga taf ko photo génne ko ne waxoon naa ko.
Wax nga dëgg de.
Yooyu day am. Waaye mën nga koo def. Mais dañ koy génne avant. Su fekkee dafa am lu ca war loo xam ne xëy na loxob seytaane moo ca dugg ba borom ay wow nar a këpp ci kawam, borom mën a waajal boppam. Man affaire Bocar Samba Dièye bi ma ko gisee, vidéo yi ñu ngi fi, damaa génn wax.
Ne na saraxe nangam def nangam. Ay mbokkam bañ ma woowee ñu ngi may dégg, dama leen def leen li def leen li. Projet bi lu mu yàgg-yàgg ni ngeen am li mu bëgg. Nu mujjee Bocar Samba Dièye joxuñu ko dëgg. Loolu mooy rôle lu sëriñ ci dëkk.
D'accord, léegi nga baal ma.
Coupe d'Afrique bii jàll, su ma gisoon couleur maillot yi wala ma gis sarax, nu ma daan def? Damay génn wax ko ñu def ko. Saa yu ñu ko defee de, Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu, ñu bokk ci ñi ñuy tudd ne sëñ Xaadim jàpp nañ ci. Ndax coupe bi kenn indiwu ko fi, Yàllaa ko fi indi, waaye ñëpp a doon ñaan nag.
D'accord.
Ba ci xale yu ndaw yi. Réew mi Sénégal, bu ñu fonkoon sarax képp, dëkk bi léegi mu raw États-Unis.
États-Unis, d'accord.
Dafa doon dëkk boo xam ne dimbalante gi rek moo fi manqué. Nañuy dem ci hôpital yi di dimbali ñi feebar. Dégg nga wax ci baax. Di xool ñi nga xam ne amuñu doole lekk ak naan, ñu fexe ñuy dund di lekk di naan. Ñi yelwaan ci mbedd mi defuñu ko seen bopp.
D'accord.
Ñu am fu ñu leen soutenir. Lii mooy gàllaajug Sénégal, du leneen.
Léegi nga baal ma, bala ñoo dem, Alaaji Assane. Du fi ñëwit ba jóg ci laaj ma ko mbirum Bamba Jigi, sama xel a ci dem léegi.
Waaw.
Kan?
Bamba Jigi. Gis naa waxagoo ci, yaakaar naa.
Déedéet.
Waaw, faaw ñu laaj la nag en tant que sëriñ, parce que gis nañ ni wax na ci kii bi ñu koy teg ay tuumaak yu nekk. Yow bi nga toogee gis Bamba wax ci Coupe d'Afrique ba jeex, sénégalais am nañu ko gisee ba koy waxal, loo ci jàngat?
Li ma ci jàngate rek mooy la ñu koy tuumaal moom, bu ma doon moom sax du ma ci génn di wax. Bu doon fu waay jiw mu sax, gàncax dina sax fu neexut borom. Xam nga dégg nga ma am déet?
Waaw.
Bu doon fu waay jiw mu sax, di nga gis gàncax goo xam ne fa muy sax du neex borom.
Ah, dégg naa la.
Bu ñu noon ku mos a njaaloo tey nga saxee béjjën, bu soobee Yàlla di nga génn dajeek ay kuy ci mbedd mi.
Nga dëgg de, wallaay wallaay.
Ñi mel ni sëñ Xaadim fii ci réew mi dafa bariwul. Attan na yëkkati sa ñaari loxo nii, man maa yëkkati samay ñaari loxo ci kaw ne mosuma séq ak jigéen ju ma takkul ci kaw suuf. Man sëñ Xaadim bu mosee am, dagg leen vidéo bi ngeen Ci sëriñ ak lu mu mën a doon.
Si ay sëriñ wala?
Bu fekkee jigéen mas naa ñëw sama kër ba ma dee Ba ma xam li ko dem sëñ Xaadim juddu.
Kay loolu kay yomb na. Waaw.
Ba fii may wax ak yow.
Waaw.
Bu fekkee mas naa sax ak jigéen ju ma takkul, maa ngi nii samay loxo, na ko bind ci commentaire yi ne man la.
Ah, ni man la.
Ak
Mos da am.
Waaw, na ko bind si commentaire yi wala mu wax ko wala mu def vidéo partage.
Waaw.
Daane Assane man la ma si seetal.
Waaw, ne Assane man mii def na ma lu bon.
Waaw.
Waaw.
Man mas ta am.
Li mu wax ne moom dëgg la.
Parce que nag
Kon yow gëm nga li xale jigéen ñi waxal Bamba?
Déedéet, mënuma koo gëm, mënuma koo weddi.
Mënoo ko ubbi, mënoo ko.
Parce que lu ma fekkewul la. Waaye man biir na ma ne ñun fi ñu toll, réew mi Sénégal, nga yor xaalis, yori oto, mën a luyee oto, am permis de conduire comme sëñ Xaadim. Gis xale jigéen ñi ni may songe man, ni ma xale jigéen ñi Niñ may sonalee, nga xam ne da ngay ñëw gis ku ñëw ba sa bureau, nguura ne faju taxu koo jóg, nga mën cee rëcc, dugg ci TikTok bi ñu lay envoyé message, nga dugg ci seen compte yi gis ñu mel ni nag noo xam ne tarkal la, nga mën a fipp bu rëcc ci ñoom.
Ngay ñëw Dakar ak a dem.
Yombul de. Di nga am ndimbalul suñu borom dëgg. Man du ma génn sans garde corps, du ma génn sans samay nit. Parce que mën naa génn kaw ci kaw tali bi di jënd dara, xale bu jigéen piis ma, ma piis ko, ma dugal ko ci oto bi, ñu waxtaan ànd feneen. Moo tax du ma ànd man kase.
Tabarkalla.
Sama bureau it mbooy dugg si, ñi ngi ci bunt bi di xool, doo fa yàgg, dañ lay appal temps.
Ah, loolu de leer na.
Damay sàmm sama der, nga xam ne kenn du ma yàq ci réew mi.
Ok.
Loolu nag moo tax fi mu toll nii man génn waxal ma lu ñaaw, néew ma la du am waaye du yomb. Waaye ña la koy waxal ñooy ñan? Ñi koy waxal lu ñaaw ñooy ñan?
Ñooy ñaan, dëgg la.
Te fii bu ñu desoon lu weerante tey jii, kon musiba am de.
Macha Allah. Sëriñ bi, waxtu yi jeex na.
Waaw.
Am nañu lu ëpp defe naa waxtu wi ñu.
30 minutes la ñu wax de. 30 minutes la waxoon de.
Waaw, 30 minutes la ñu kii yoon, waaye am nañu waxtu.
Waxtaan wee neex.
Waxtaan wee neex, romb nañu waxtu daanaka ni. Solo su waxtaan wi nag moo nekkoon bés bi mu am la set, incha allahu rabbi, ca baari ndol ndol.
Incha allah.
Képp ku fa bëgg ñëw, wax nañ lu ko, boo xësee ñëw ba Bambey taax, foo laaj ci kër Sëriñ Xaadim Ngom, danañ la fa yóbbu incha allah. Samedi nag ku xëy mën ngaa dem fa la ñuy nekk, yendu fa ba bët set ba ñu ñaan, yaakaar naa yëfi doog a tas su àndee dogalu borom. Loolu moo sababoon jotaay bi. Sëñ bi bégg nañ bu baax, comme Assane ubbi woon noonu lay jaare kon tàggu sénégalais yi rek, jaajëfal leen, jox leen ab dig nag incha allah foofa, ndax danañu dem équipe solution yóbbu fa yi toog def fa plateau incha allahu rabbi direct bu ñu xëyee ba keroog yëf ya di jeex. Bàyyi jaajëf.
Jërëjëf soxna bu jërëjëf sëñ Xaadim, sant nañ la bu baax, gërëm la, sant bu baax ñi nga xamante ni ñoom nga àndal, sant soxna yi, di wax ni incha allahu rabbi daal ñun ñii dinañ fa dem, te bu ñu àggee dinañ yor suñu bët di xool, te lépp lu ñu fa gis si kàttanu suñu borom, moo xam ay ñaan la, moo xam ab jàng la, moo xam lu mu mën a doon, bu ñëwee dinañ ko nettali. Ndax xam naa ne noonu ma ko waxee soxna bu la tàmbalee Bambey, délégation bi, oto yi ba sa yoonu suuf wa, ba fa fas yi di génne, fas yi fi ñu takk junjum yi, ba si xiin yi, ba si xiin yi, ba niñ duggee si kër ba sëriñ bi wàcc, ba ni muy ñaane lépp.
Incha Allah rabbi, bu ñëwee dañ leen ko résumé ba si lekk ga ak naan ga ak bernde yeeg dalal gan lépp, dañ leen ko résumé lundi, incha Allahu rabbi, wax leen lañ sa gis bu soobee Yàlla. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm te di ko ñaanal bu baax, suñu borom defal ko tawfeex, ndax it ku baax la, ku am jàmm la. Xam nga jàmm moom sooy bu mooy lépp. Te nit ku am jàmm la, xamoo lu ko neex ak lu ko naqari, lu mu mën a doon day reetaan rek. Te loolu nag wax dëgg Yàlla ñëpp war nañoo roy si loolu, fexe am jàmm. Sant nañ ko bu baax, gërëm ko, sant Sëriñ Fallou Goumbala mi nekkoon si xarale gi, di leen wax ba le 7.
Ah, doo ko bàyyi mu tàggoo?
Incha Allahu rabbi, Sëriñ Xaadim.
Ah, yow nii ngay defee émission.
Sant, sant waa Waaw, sama kay xanaa li may dolli rek mooy.
Sant rek, day sant rek, ah. Assane, waaw, monsieur le maire boobu tu bokk
ni ko son yi waxee rek, monsieur le maire Demba Diouf.
Waaw.
Moom it Yàlla.
dana ñëw.
Waaw, gannaaw ay jàmm.
Dana ñëw.
Moom wax dëgg Yàlla sama wëlëre la, sama nit la.
Soxlaatoo mairie bi kon.
Fi mu toll nii.
Assane, baal jàmm, bu ubbiwaat ay buntu yow tam.
Bàyyi.
Assane.
Bu jàmm amee moom doo laal mairie bi.
Assane, yow bu ubbiwaat ay buntu.
Waaw, bu jàmm amee bu laal mairie bi de.
Ah, déedéet, baal jàmm.
Man damaa gaa yaa fay teg sa booy sax, boo fa mënti toog nga teg ko sa booy, mais comme que jàmm am na, teg ko fa muy sa booy.
Tey waxuma waxi mairie.
Waaw,
Assane, wax dëgg Yàlla.
7 février 2026.
rek nga fi wax. Wax dëgg Yàlla.
Maa ngi woo waa commune Ngayokhème gépp, 18 villages yi. Képp koo xam ne gis nga vidéo bii, wala nga dégg sama kàddu gii, mooy sa carte invitation soutien. Rawatina ñi nekk ci internet bi. Li tax ma insisté ci loolu, sëñ Souhaïbou, Sénégalais daa bëgg kenn invité wu ma ndax woowoo ma.
Waaw, ñëpp nga woo.
Kenn invité woo ma ndax gis naa la ngay dem ci ñii te ñëwoo ci man. Mais sëñ Xaadim nit la koo xam ne c'est un homme public actuellement. Il est international. Mun da dem ci ñëpp, mun da woo ñëpp téléphone. Fi ñu ma xàmmee, fa laa mën a jàllale sama message. Bëri na ñoo xam ne tey ci internet lañ ma xàmmee. Kon boo gisee sama message ci internet bi, war na laa doy sëkk ci Ak sa lépp, ndax foofu nga ma xàmmee woon.
mooy sa invitation. Dëgg la.
Nga dégg kàddu gi la même chose. Kon maa ngi woo ñëpp, rawatina commune Ngayokhème, bàyyiwuma kenn, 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 kenn. Patriote yi it ñu xam ne seen bis la. Di bisu kenn. Ñoom it maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn. Di woo it mboolem ñi nga xam ne ñoom laa bokkal askanu séeréer. Ak wolof yeeg joolaa yeeg chrétien yeeg jullit yeeg, bàyyiwuma kenn. Waa Touba la même chose. Daaru Muxti yeeg mboolem fu murit nekk, nekk taalibe Sëñ Touba rek, woo nañ la ci bis bi. Di wax ne nag incha Allah, waa sécurité ba dana doy, lekk ga dana doy, dal ga dana doy, te it bis bi dina ala daw, mais dina egg foo xam ne moom ci kattanu Yàlla ak mbaax ñëpp dañuy yàkkamtiwaat incha Allah mu am déwén. Kon comme ni nga ko waxee léegi rek, Bambey, Caajaay mooy ñaari dugguwaay yi nga xam ne, porte yi nga xam ne Ki jógee Mbuur, Fatick, yor route boobu, Gambie, Kaolack, mën na wàcc Caajaay ñëw Fissel Mbadane, ñëw ca dëkk ba.
Bambey ak Caajaay.
Ki jógee Dakar, Thiès, Tivaouane, Saint-Louis, Touba, Daarul Moxti, Jolof, moo xam fu mën a jóge, ñëwal ba Bambey taax nga ñe baari laa jëm. Ñaari porte yooyu moom ku fa jaar, foo ma ci laajte oto yaa ngi taxaw, ñëpp sama kër la ñu yeb jour bi. Bu ñëwee suba la ba samedi ba ba dimanche ba.
Tabarkalla.
Kalandoo yaa ngi daw, Jakarta yaa ngi daw.
Tabarkalla.
Bu dee oto ngay daar la même chose.
Macha Allah.
Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu personnel u Matlaboul Fawzeyni yi ma àndal. Xam ne dama leen a fa doom ci naaj bu tàng bi añuñu. Ba heure bii dama leen te tàmm naa ko def ak ñoom. Terewut su ma jógee dañ may topp. Mohamed Gueye, Baara Mbuub, ba ci chauffeur yi Ablaye, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak man ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Di leen sant nag yéen bu baax.
Jërëjëf.
Yow sama nit nga, sama xarit nga, sama lépp nga. Baasan mi noonu. Yenn saa yi ma ne leen, sëñ son yi bu yenn saa yi mu sànni ma clash.
Waaw.
Ñi jàpp ne am na lu fa nekk, fekk la ne ca suuf xamuñu ko.
Dara newu fa.
Fekk ñooy àndandoo di reerandoo, di déggandoo la Ousmane Sonko waxoon rek. Dara xewul. Jàmm ak salaam rek. Ñun dañuy liggéey.
Waaw, ay gis-gis waaw.
te liggéey bi li muy laaj, Faw ñu koy teg ci taabal ji.
Waaw, dëgg la.
Waaye son yi bu ma yàqee yàq boppam, Assane ma yàqee yàq boppam.
Wallaay ndeysaan.
Mënoo maa tagg démb, xas ma tey. Mënoo maa xas tey, suba nga tagg ma.
Te xamuñu yi ne ci suuf sax.
Te xamuñu lu ne ci suuf.
Yenn saa yi ma jékki-jékki gis loo xam ne damay jàpp du noonu, ma message la. Ilaa sëriñ bi lii nag nga ni ma dinaa ko dindi.
Say vocal bu ma ko tegoon tey, internet bi xam ne liggéey nga ci sama carrière lu bari.
Wallaay, jërëjëf.
Bari na ay vidéo yoo xam ne gis nañ ko, gisatuñu ko, ma génne ko sama compte. Yàlla ak moom mii la daf may wone ma loolu bu ma sañoon mu génn. Wala lan moo sabab nga def nangam.
Waaw, dëgg la.
Ma ne ko lii ak lii, bu dee lu xel nangu la, mu ne la ah ma nangu la, waaye man de bu doon man la nangam. Ma jël loola wax jooje jëfandikoo.
Alhamdulilah.
Kon loolu day am ci suñu diggante.
Alhamdulilah.
Sant nañ la bu wax, suñu xol sedd na ci.
Jërëjëf Ngom.
Macha Allah, lii yombul.
Tabarkalla.
Da ngay ñibbi ñu wëññi la dëpp la ñoo def loola waat.
Yaa ko sañ.
Une heure de temps.
Yaa ko sañ.
Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, cër bi doy na sëkk.
Yaa ko sañ.
Lii ku mu doy dara du la doy. Yàlla xam na ko.
Yaa ko sañ.
Yàlla na Yàlla jàmmal leen.
Amiin, amiin, amiin.
Bis baa ngi noonu.
Incha Allah.
Kon le 6 rek.
Le 7 rek.
Le 6 ngeen ñëw.
Waaw, le 6 kay.
Def plateau.
Dañuy ñëw ak équipe bi fanaan si.
Waaw, def plateau ci guddi gi. Ñu sa mbaxal tuuti ndax ñoom Pam Mbuub.
Waaw.
Fa la ñuy nekk bu ñu nee Waaw.
suba. Ñu def leen mbaxal. Waaw, mbaxalu Saalum.
Waaw, bu dal kay.
Mbaxalu Saalum.
Waaw. Bu ko defee Assane ñu defal ko ci tamaate kaani ko saf, koo xam ne bu xëyee du tal émission bi ba mën faa sànni xeer.
Ay ca.
Jërëjëf.
Mesere tëjal.
Jërë ngeen jëf kon mbokk yi, ba le 7, le 6, le 7 ba le 8 ci kàttanu sunu borom foofa sa Sëriñ Xaadim.
Waaw, ambulant yi képp koo xamante ni kon daal monsieur le maire Abbas Fall.
Waaw.
Sëñ Xaadim nee na si man.
Waaw.
Sëriñ Cheikh Thioro.
Waaw.
Sëñ Xaadim nee na ci man. Abbas Fall, monsieur le maire, wax naa ko si man.
Waly Diouf Bodian.
Waly Diouf Bodian, sama xarit.
Waaw.
Sëñ Xaadim nee na si man. El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale.
Waaw.
Sëñ Xaadim nee na ci man.
Serif Diop Pastef.
Serif Diop Pastef.
Mbacke.
Serif Diop Mbacke.
Waaw.
Mbacke la ne.
Waaw, mooy futur maire Mbacke bi.
Futur Serif Diop.
Waaw.
Serif Diop, est-ce que du ñëw si yow rek?
Non, bàyyi.
Waaw, kon Serif Diop. Serif Diop Touba lay jóge.
Waaw.
Mbacke Serif Diop.
Ministre Arona.
Sëñ Xaadim nee na si man.
Amadou Ba, ministre de la culture.
Waaw, Amadou Ba culture, nga xam ne fa laa bokk.
Waaw.
Sëñ Xaadim nee na ci man.
Waaw.
Waaw, ci man.
Microfinance.
Microfinance, sama xarit bi.
Waaw.
Sëñ Xaadim nee na sa ambuloo ci man.
Badara Diouf député.
Badara Diouf député bu mag bi.
Waaw.
Sëñ Xaadim nee na ci man.
Baara Ndiaye.
Cheikh Baara Ndiaye borom def gis.
Waaw.
Sëñ Xaadim nee na ci man.
Abdoulaye Diop Khass.
Si son yi.
L'homme fort de Fatick.
Ma jox son yi bu rek. L'homme fort de Fatick.
Waaw.
Waaw, sëñ Xaadim nee na ci man. Doo fore ma mën naa toog fi mu toog sax man, xam nga si man après bu kii.
Papis général.
Papis général, sama waa ji, dama koy seetaan di ko bàyyi xel.
Waaw.
Sëñ Xaadim nee na ci man.
Mamor Thiadiaye.
Mamor Thiadiaye.
Moom sa waay la moom.
Waaw, sama waay la, waaw.
Yow rek lay topp.
Sama waay la.
Waaw.
Mamor Thiadiaye, sëñ Xaadim nee na ci man.
Sa enveloppe ci Assane la jëm.
Waaw, si man la jëm.
Waaw, Mamor Thiadiaye, kon sa enveloppe Assane nga koy jox.
Non, Mamor Thiadiaye mën na laa jox, mais na.
Fallou Galas Kamal.
Waaw, Fallou Galas Kamal.
Ci yow.
Ci man. Le Pele Boy Demara.
Des Marabou. Modou Faye Niakhar.
Modou Faye Niakhar.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, Modou Faye Niakhar, waaw.
Incha Allah moom Enveloppe am fu mu jëm si.
le grand prêt. Enveloppe Modou Faye Niakhar ci man.
Assane, li nga nar a jël dina bari.
Waaw, lii lépp nag.
Dinañ leen
Léegi est-ce que duñu jël ci gendarme yi?
Non, defal nànk, lii lépp bu enveloppe yi ñëwee dinaa ko jël si bëccëg gi.
Waaw.
Denc ko.
Waaw.
Wala ma jël ko di ko teg sa oto ba. Suñu reeree ba pare ma dem Bambey wuti ndox ñëwaat fajar ma.
Sooy bu ñaan ñaan leen ba beneen yoon incha Allah.
Ma dem Bambey ñëwaat.
Dem Bambey ñëw ci enveloppe lu boobu dem Bambey bi tëj leen baax na.
Ay jërëjëf.
Jërëjëf Tawfekh.
Bala set incha Allah.